Waaye tamit sunu jëwriñ ju sell ji nga xam ne sëñ Abdou Fatah, ñu fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne seq nañu ko nekk ci liggéeyu sell bi di Touba ci transport la caaju. Xam naa damay daal di jox rek sëñ Modou Lay mi nga xam ne mooy responsable bi, waaye tamit mooy kilifa ak jotaay bi, moom moo seere émission bi tabarkàlla. Ñu fas yéene ci ànd ak moom nag ci anam bu ne, comme ni nga ko daan waxee rek, émission bi kat émission la boo xamante ni maanaam mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ŋàbbu vala di dugg ci dëkk bu sell bi, moo xam kiy daw ci tali bi la, moo xam kiy daw ci suuf, moo xam ki yor essence la, moo xam ki yor gasoil, moo xam tamit ki yor ay pneu, moo xam bu waxee pneu nag mooy yaakaar naa mooy sareet mbaam beeg sareet fas yi ak ñi nga xam ne ay vélo lañ yor. Kon ñoo ñëpp a ngi ci biir émission bi ci jotaayu safar yi. Kon dama daal di bàyyi sëñ Modou rek mu présenté ñu gan ñi, ñu daal di liggéey, continuer liggéey bi incha allah rabbi. Sëñ Modou, bisimilah.
Waaw, Ibrahima Khalilullah, wax nga dëgg. Kon bisimilah, auzu billahi min sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Barke Seex na Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Fas yéene joor émission bi rek, jotaayu chauffeur, fii ci Baol Média, ci rajo bu mag bi nekk ci département Mbacké, commune Touba, rajo bi jiitu ci diwaanu Bawol. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiir, yàlla ko yàlla yàggal te mu wér, ba lim naal te yéene ko mu def ko nam ko soobee, ànd ko ak njabootu maam Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul yëpp. Noonu ko zalika lañ koy ñaanalee maam Cheikh Ibrahima Fall, njabootam gi, xale bi fi ne Sëriñ Modou Amdi Mbend Fall, yàgg fi loo tër Fall, li bëgg a liggéey ci yoon maam Cheikh Ibrahima Fall, sama borom kàttanal ko mu def ko nam ko soobee, nam ko bëgg, ak bépp kilifa ak diine ak dongo yi ak taalibe yi. Ñu fas yéenee door suñu émission fii ci Baol Média, jotaayu chauffeur si. Ñu fas yéene ci ànd ak suñu gan yu am solo, ku ci mel ni président Gab Gab, ku ko xamul it dégg nga ko, ak Abdou Fatah Faye, responsable président regroupement des chauffeurs dag yi nekk Ndindi ak gaar bu ndaw. Émission bi nag tey dañ ko bëggoon a darajaale sunu papa Ibrahima Bey. Ibrahima Bey, suñ ko xamee ñu gën ko xam ci Baye Bey. Baye Bey ak njabootam ngi fii nekk ci gaarasu Dakar bii, gare routière bii Baye Idika jiite, ñu gën ci xam ku ñuy wax Cheikh Bey. Biñ ci jubloo ci jël kàngami mag ñoo ñu xam ne nee ñoo njëkkoon ci transport di leen ko darajaale, kenn du leen fàtte, ndax moom exemple la ci, ndax jëfe na ko temps bi ñuy nekk di lang ci ngiraaneen ak garage Dakar, nga xam ne paas bi 5 dërëm la woon. Li tax ñu di ko duppee, dañoo gis ci moom qualité yu baax rafet, ndax moom da daan gaareb otoom dugal ci njabootam, ku ci mel ni Cheikh Bey moom ak sëñ Modou Bey ñu mën ci jàpp jot a jàpp. Maa ngi leen di fàttali bu baax, jël alliwaam di leen sax di leen bindal alxuraan, oto bi rang war a yab, leen jàngal alxuraan ba war a yab, daal di yab dem yab ñëw. Kon émission bi ñu ngi koy jagleel suñu baay Ibrahima Bey, ñu gën ko xam ci Baye Bey, nga xam ne ak njabootam ñu ngi ci biir garage Dakar bi, ku ci mel ni Cheikh Bey, nga xam ne moom boo xoolee taxawaayam xam ne nitu diine la. Di ko ñaanal taxawaayam yàgg ci barke Seex Xaadim, suñu waajur woowet suñu borom xaar ko àjjana leer. Kon ñu mel ni ñu jox monsieur le président Gab mu def présentation bi du Fata.
Joxal Abdou Fata, mooy sama président.
Xam naa sunu consultant dafa tardé, mais mi ngi si yoon bi. Abdoulaye Ka mi ngi ñëw di ñu dab incha allah ci émission bi.
Macha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen waa Baol Média, di nuyu nag kilifa kër gi, su ma juumut mooy mu Jóob Caat noonu. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Noonu lay ziaree suñu xalifa général yi ak suñu xalifa généraux yi. Du ma tàyyi di ko wax, noonu lay ziaree Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir. Noonu lay ziaree Serigne Amdi Muudu Mbenda. Noonu lay siyaaree Serigne Dan Mbacke moom Sëñ Abdou Lahat, di siyaar Serigne Abo Mbacke mu Baraka. Noonu lay siyaaree Cheikh Abdou Karim Mbacke moom Sëñ Fall, du ma tàyyi di wax. Siyaar axlu transport, di nuyu ab président Abdou Faye ni mooy président garage Ndindi. Noonu lay siyaaree mooy mi nga xam ni ñu rakk la, mais jàmbaar la, muy président boo xam ne jàmbaar la bi dooree yàggul naam, mais mi ngi bëgg président yegg. Kon may nuyu axlu transport, di nuyu nag dëkk boo fa duggee def baax nga xam ne nuyu autorité yi, nuyu commissaire Camara bi nga xam ne moo nekk Mbàkke, te di ko jaajëfal bu baax, rafetlu liggéey bi. Noonu lay nuyu le préfet bu baax a baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ci turam ak santam, di nuyu monsieur bu baax maire Mbàkke, di nuyu adjoint Mor Ane Gueye, Di nuyu président Samba Sall bu baax, Mamour Diop jëmb xule, Baye Alé Samba Diagne. Di nuyu sama garage bi ma jógee, di nuyu Baye Babacar Sakho, di nuyu Moustapha Kébé, di nuyu axlu transport, di ñaan Yàlla jàmm. Di nuyu nag Touba ga ma jógee, le commissaire spécial ngi lay nuyu, di la ziar. Di nuyu capitaine Wade bi escadron bi nga xam ne mooy yilif, kon ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal. Di nuyu monsieur le maire Latka bu baax a baax te di ko jaajëfal. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama gaay yi ma bokkal plateau bi, di ñaan émission bu neex. Yàlla mën na ko, taam na ko, te Yàlla na ko Yàlla def transport jariñu rek, comme transport ñu fi dajale.
Jërëjëf, am na solo. Nuyoo bi moom matale na, yaakaar naa monsieur le président bu GAP ba woo kenn moom. Abdoul Fatah Faye, le président.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi siyaar sama gaay yi ma bokkal plateau bi nag, jiital ci nuyoo bi, ziar bi, Gab Baye Fall bi, di départ nag ci Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom lañ yaakaar, Yàlla yàggal ko fi lool ci suñ kanam. Di siyaar sama sëriñ, Sëriñ Mamour Mbacke moom Sëriñ Abdou Fatah Mbacke moom Sëriñ Fàllilu. Di siyaar mbooleem njabootuk Sëriñ Touba gi rek, maa ngi siyaar ñëpp rek. Di siyaar ku mel ni Abdou Fatah Touré ak Baye Magat Bak, di sun papa ca Ndindi, di sunu njiit foofa, di sunu kilifa, ak ku mel ni Baara Seck, Omar Kebe ak Moustapha Kebe. Ñi siyaar mbooleem waa urbain bu Ndindi rek. Di santaat bu baax Modou mi, ab taxawaayam rafet na lool, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal moom it jàmbaar la lool. Di ñaanal mbooleem koo xam ne rek mu ngi dund transport. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Fatah Faye, am na solo. Ñu kon ne liggéey bi rek fas yéene cee door di jël di fàttali waat ndax lu transport soo di nuyu guñu ba kenn, mais xel day fattu ku ci mel ni le président national des regroupements des chauffeurs, sunu papa Idika, ñoo ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm ak tawféex, ak le vice président Baye Ndoye, Cheikh Mbodj, deuxième vice président chargé aux communications à la gare routière de Touba, doyen Pape Seck, responsable ci commune bi, ak sunu papa Khadim Gueye. Pape Seck am ci liggéey bu am solo, am ci cër lool ci transport, kon mënuñoo toog ci plateau dañ ko bàyyi xel, ak le président fédération Pape Ndong, sunu fédération taxi. Mu mel jublu ci liggéey bi nga xam ne am nañ fi ay kàngam yu am solo ci transport. Boo ñëwee ci commune bi di fi yëngu, am émission bu toll ni jotaayu chauffeur ci rajo bu toll yoon la def na nga invité mi nekk nii ci biir dëkk bi. Suñu laaj ñu commencé ko ci Gab. Gab, ñu ngi lay dégg ci dëkk bi, wala ku la déggul, ku la xamul, ñu ngi lay dégg ñuy wax Gab ci transport. Sa yëngu ci biir transport, cooli ci biir transport. Kii Gab, Gab c'est qui? Gab kan moo ko favoriser? Gab kan moo ko fal? Gab kan moo ko jox récépissé? Gab fu mu ko doon takkee ak fu mu ko doon tekkee? Gab moom mooy kan? Ndax cooli bari, moom mooy kan?
Modou, merci. Maa ngi lay nuyu rek di wax ne Gab moom taalibe Cheikh di Karim Mbàkke moom sëñ Fall la, yaakaar ko te gëm ko te doyloo ko.
Ak sa
Di élément bi sëñ Fallu nag, di ndaw, di ndaanaan. Du ma xale ci transport Touba, pour ñu xam ma dafay jafe. Wax nga léegi Baye Bey, muy papaay ñoom Cheikh Bey, may ñaan Yàlla yàggal taxawaayam. May nuyu Cheikh Bey, di nuyu Cheikh Mbodj, di nuyu Baye Ndoye sama rakk bu baax a baax a baax, di nuyu président Jimbori.
Kii Jimbori?
Sant nga ko léegi, sa baay la, du ma bëgg di tooñ, mais maa ngi koy nuyu moom Jimbori, da koy xamal ni ñëwoon naa gaaraasam. Da ngeen may baal nag, ma profité ci wax sama bis bi. Moo ngi koy nuyu bu baax nag suñu baay Idika, parce que vraiment bu ñu seqee waxtaan ci transport nag, dañuy indi xel yi ak xalaat yi, ñu rafetal xol yi, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk transport. Kenn ku nekk nag am nga parti boo féete di ko défendre ci bu défendre ko jotee. Du ñu kenn ku ci nekk li nga fi defoon baax na.
Mais dañ di ay gone rek màgg di ñëw, ñu bëgg a jël seen relève, booleeg ñoom li ñu fi defoon, ñu def continuité pour dem. Gab nag mooy benn ndongo, benn Baay Faal boo xam ne mi ngi dëkk Gab. May nuyu bu baax sama waa kër maam, waa kër Cheikh Mouhamadou Moukhtar Diop Gab bu baax, di nuyu Cheikh Modou Diop Gab mi ci bopp bi, di ñaan Yàlla yàggal taxawaayam, di nuyu Cheikh Jili Diop Gab mi sama bunt ci kër Cheikh na Cheikh Saad bu xayartu. Noonu laay nuyoo ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Gab nag, Modou Lay, yaa may laajte, da nga ma bëgg a xam. Xam nga ma sax, xanaa da ngay laajaat.
Sénégal yi ñoo la bëgg a xam.
Ok, non, Sénégalais Non, Sénégalais yi liggéey ci transport xam nañ ma, parce que Abdou Fatah Faye mii xam na Gab.
liggéey ci transport.
Yow Modou Lay mii, soo ma xamut dégg nga ma. Gab mooy ndaw loo xam ne ba ñëw ci secteur transport, juddu tamit ci transport. La ma lay wax, sama maamu góor doon wàcce ay douzaine oto, ma jàng oto ci diwaan bu ñuy wax Ndakaaru, ma dawal fa zone noire, dawal fa oto Ziguinchor, Dakar. May ñaanal Moussa Gueye Thio, yal na ko Yàlla yërëm. Ñii doon ancien xam nañ kuy Moussa Gueye Thio, di ñaan Yàlla jégal Moussa Gueye Thio, di nuyu Moussa Guerrier, sama mag, sama sëriñ, sama xalifa, ki nga xam ne tey moo ma yóbbu ci syndicat bi ma ne ak Abdou Fatah Faye miy toog, ñu koy wax Moussa Guerrier, ñuy ñaan Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Gab nag benn Baay Faal la rek boo xam ne dafa nekk ci axlu transport, gis ni doxinu transport ni ñu koy doxee man gënalatuma, neexuma, tey yóbbuwul xale yi ci kanam, tey defarul seen avenir. Ma ñëw ci secteuru transport, dugg ci, bokk ci tamit, parce que bala ngay def transport da ngay am foo jaar, mooy da ngay am permis de conduire, Moodu, war a am agrément bu lay may transport, nga am licence, am reçu de commerce ak NINEA, am import export. Bari na fi ñuy wax tey ci transport, boo leen laajan agrément wala import export duñ la ko jox. Import export bu valable pour ñu jox la ko daf fay jafe. Yàlla dogal tamit ma nekk ci secteur bii nga xam ne mooy commerce, di jaay oto, di jënd oto. Ñu bëri ndeysaan defe nañ loolu laa maîtriser, mais transport dama ko xam. Ma ñëw ci nag dem ndonga, di Baay Faal, di bañ loo xam ne noteel la, di bëgg dëgg, di bañ ay nasax wa illaa lenn loo xamante ni dama ciy lal ay wor pour nax askanu sëfoor wala ma jaay askanu sëfoor. Kii daal mooy Gab, di benn dof bu nekk Touba. Ma nungul ñëpp nag, ku nekk li la Yàlla del, mais bu ñu waree daje nag ci transport, ma faas la moom, dama lay faas ci kàttanu Yàlla quoi.
Jërëjëf, tontu leer na, mais am na lu ma bëggoon mu gën a leer, mooy Gab benn ndonga la, benn chauffeur bu am transport, dugg ci transport. Damay dégg ñu naan Gab dafa jiite regroupement. Gab, nan nga def ba jiite regroupement, ak ban regroupement nga jiite, ak lu tax nga jiite ko? Ñoom ñoo la fal wala yaa fal sa bopp, wala kan moo la fal ci regroupement bi?
Modou, képp koo gis ci àdduna mu jiite regroupement, ay chauffeur ko ko jox. Yaa xam da nga koy jël par intérim, yaa xam da nga koy jël par élection, yaa xam da ngay ñëw fekk transport fu ko manqué war faa am, amu fa, nga fexe créer, dajale askanu transport, waxtaan ceeg ñoom ba Yàlla saa borom dogal ngeen fal bureau, am GIE bu leen may ngeen yore yoon wa di def. Képp koo fi dégg muy wax axlu transport, ba ci sa papa Jimboori, GIE la yor rek comme bi nit ñi yor ci transport. Permis la yor tamit bu koy may muy def transport, askanu chauffeur tànn ko. Àdduna nag du ñëpp ñoo may tànn, du ñëpp ñooy ànd ak man. Yoon wi ma yor man dama ko tijji, dama fekkoon mu am doon dox. Ku xam comme yaa ko wax léegi ci juróomi dërëm ja Touba urbain ju njëkk ja, nga xam ne sept places yi dañ doon ñëw di fi daw, minicar yi ñëw di fi daw. Yàlla dogal na ni guy sew alom nga amoon yàgga am. Dee gi mu xawoon a dee mooy gars yi ñëw indi fi seeni tata, ñoo xam fu ñu ko jëlee ak nu ñu ko lebe ak nu ñu def bañ jox leen. Ñu yore tata yi pour couvrir seeni tata, tax ñu ne yoon woowu benn urbain du ci daw. May wax ne ma lànk loolo, ñëw xale yi di am ay jafe-jafe, ñu leen di jàpp. Ma taxawal yoon wi, toog waxtaan ak ñoom, ne leen ay nit, lépp loo xam ne dañ koy def ci àdduna dañ koy tënk ci ay këyit. Mooy GIE la ñëpp am. Su ma leen doyee jiital leen ma, su ngeen ma doyut ma wut ku leen jiital. Xale yi ma doy leen, ñu defar récépissé garage, defar GIE. GIE bi di dox, tudd GIE Makarimal Akhla, ànd defar transport mu jëm ca kanam. Képp ku transport ñor yaa ngi ci biir, muy guy sew ba alom nga ba keroog ngay dem caaween. Caaween manqué na ay demukaay, ma jaayante ci man pour liggéeyal ci Yàlla ak Serigne Touba, jaayante ci pour liggéeyal ci maire bi nga xam ne mooy maireu dëkk bi. Parce que dëkk boo fa nekkee doo yem ci wax, da ngay xool luy doxal dëkk ba nga necca. Kii mooy Gab. Li boole nit ñi daal moo du ci transport, moo ma boole ci transport. Transport ay chauffeur lay fal, wóolu la nga ne seen kanam. Suñu amee boole jàmbat ñëw becc la ko, comme ni nga def yow ba créer banque islamique. Su ma jumul am nga sa GIE. Wax nga léegi fédération, man kañ la fédération taxi sax amaat beneen président? Parce que indi nga fi ne mun ndong mi nga xam ne mooy président fédération taxi. Fédération président taxi, Pape Seck de laa ci xamoon. Bu fekkee nag Pape Seck dañ ko gagné par élection wa illaa ñu folli ko, wala rek ay nit jéem a wut benn waay pour yéegal ko tamit, ñu daal di ciy xamee loolu rek. Loolu moom ñu ngi koy laaj Modou, waaye loolu lu bees la ci man. Ma daal Pape Seck laa xamante ci fédération taxi.
Merci beaucoup. Ça fait location loolu.
Bëggoon ci xam na ni du waxu plateau sax, mais di moros ñu boros ko ci, ndax su ma sañoon buñ ne da ngay jiite ay chauffeur, doo wut lu leen di séparé ak xàjjale, ndax ñun chauffeur lañ tudd émission bi, bawuñu kenn, xàjjuñu kenn. Koo fi nuyu te nuyuñ ko rek xel moo fat, waaye ñu ngi ci biir émission bi ne bawuñu kenn ñun. Gab bala may ñëw ci Abdou Fatah Faye, yow regroupement bi nga jiite ay dagg lañ wala taxi la?
Modou, ñu am respect. Bu dee da nga bëgg émission bi neex, ñu respectente. Da nga maa woo ci sa émission, du man maa la woo de. Man siiw naa, ñëpp xam nañ ma. Su ma toogee ci rajo sax, nit ñi dañuy yàkkamte antenne bi tijjeeku bañ tudd.
Xaar ma jël épisode bi. Allo, bisimilah, salaamaaleykum.
Dem daa mel ne dem na, waaw.
Bisimilah, waaw, kon ne gab.
Man du ma xaajale axlu chauffeur, du ma xaajale axlu transport. Ku yàgg a xeexal jeunesse Touba laa, du tey. Maa ngi yàgg a xeexal Touba ci bi ñuy jàpp rim yi di ko yóbbu douane, di daaneel jàkka yi, di daaneel jumaa yi. Ma jóg laajte kan moo def lii, ñu ne dañuy dem ñu vérifier. Ci lañ toog ñu def contact. Man Abdoulaye Fall mu Sëriñ Ndakaaru, maa ngi koy nuyu, mi ngi may dégg bu baax a baax. Di nuyu Pape Seck bu baax a baax, di nuyu képp ku ma àndaloon ci xeex bopp ak ñi nga xam ne bëgguñu kuy tudd seen ñu di ay kilifa diine ni ci dëkk bi. Ba Yàlla saa borom dogal ci jamono boobu ci la tey oto yii nga xam ne dañ leen di wooye ay vert blanc, dinañ ci ñëw, dama ci bërëxal tur rek jàll. Tey bañ def ko vert, noo déglu rek, noo déglu rek, nga maa laaj danaa wax de.
Bisimilah, yow rek laay déglu.
Modou.
Bisimilah.
Waxoon naa la ne la yaa ma woo.
Waaw, maa la woo, waaw.
Da nga bëgg ñu waxtaan transport pour xam. Ñu xam la yow. Ñi la xamut xëy na am na ñu xam. Mais nga gën a siiw. Rajo bi tamit gën cee jëm ci kanam, loolu lay ñaan Yàlla. Abdou Fatah mi moom ñëpp xam nañ ko. Ndax su ñuy wax regroupement, moo ma jiitu ci regroupement. Tey yore secteur, mais yàgg naa ci transport di ko doxal ci pompier ak Ndakaaru, kon du ma xale. Transport it ma am ci xam-xam bu baax a baax. Ku ci nekk li la Yàlla defal ma nangu ko. Yàlla dogal da ngaa laaj, man xaajalewu ma. Mun ndong xam naa ko baax, maa ngi koy nuyu, sama xarit la, dañuy séq jàmm.
Pam Ndong.
Président Pam Ndong, maa ngi koy nuyu bu baax, dañuy séq jàmm. Ma ne la man de fédération taxi dama cee xamoon Pape Seck. Mu ndong boobu yëguma ko. Dégg nga wax baax a baax. Ak beneen laaj boo laaj.
Bisimilah, tegal sa baaram foofu, ma ñëw ci président Abdou Fatah Faye. Mu mel ni ñu ngi feggoog sunu naataango Abdou Fatah Faye, di président regroupement dag yi nekk Ndindi ak gaar bu ndaw, di daw yoonu kër si Abdou Karim. Ñu bëgg sénégalais yi lay déglu ak sa chauffeur si fa ba ñu bëggoon a xam Abdou Fatah ban année lay jiitee regroupement boobu ak su ñu ko jiitee.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa dellusiwaat rek. Abdou Fatah Faye la. Modou, nga baal ma, dama am ñaar ñoo xam ne dama leen waroon a jiital ci nuyoo bi te nuyoowuma leen. Muy ku mel ni président Pape Mbaye mi nga xam ne moo jiite fédération urbain bi. Ma koy nuyu bu baax, di ko siyaar. Dégg naa tànkam day metti, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal ak tan, ak vice président Modou Mbaye ak sama groupe famille, maa ngi siyaar ñëpp rek. Waaw, Modou, Abdou Fatah Faye day mu ngi dëkk Touba Ndindi, waaw, jiite regroupement urbain Ndindi bi léegi daal ci ay 4 at lay tollool moo ko jiiteeg léegi. Nga may laaj ba xam nag nan laaj regroupement bi ñuy wax Cheikh Bey, Baye Cheikh, ñu koy ñaanal it moom Yàlla may ko. Yàlla dafa dogal mu amoon ay bëtam sëgg, ñu toog ay quelque temps, Yàlla dogal jamono yooyu bëtam sëggee lépp dañ ko bàyyi regroupement bi. Ñu demoon mu xaw na am tuuti. Léegi bi may am chauffeur yi daje woon nag dañu waxtaan ci regroupement bi parce que ni muy doxee daal xaw naa doy waar. Waaw, léegi biñ ci daje tele bàyyi Cheikh Bay terewul ba tey nag lañ warloog moom ñu ngi koy def ba fi yow. Kon am na fa salaire ba léegi dañ koy fay. Ni mu jiite Xëy na fekkoon naa ko ci ay dikki loo xam ne xëy na wax ko ci rajo moo tax, waaye nag tey ña fa nekk tey boo ko nag fi mu dem tey différence bu baax a baax. Loolu daal jàpp naa ne regroupement bi instant yi foofu laa ko fekkoon, te it xëy na doxal naa ci.
Waaw, loolu de leer na, mais dégg naa seen regroupement boobu salaire bi daa baax de, moo tax nangu leen ko bàyyi. Mais nañu xam ne cool yi nga wax da nga cee laal nii rek, mais lan mooy war lu coowul garage, lu tax ñu jëlee fa ka fa newoon, jël keneen teg ko fa?
Non, li ma la wax moo ci nekk, xam nga dafa amoon tawat. Xëy na Yàlla dafa dogal comme liñ ko jëlee, tawat bi mu tawat mënatul ñëw. Ak it garage bi xëy na doxin wa baaxul woon, parce que ab regroupement dafa am lu mu laaj. Li mu laaj mooy chauffeur yi fexe ba lépp luy seeni yitte nga taxaw ci pour chauffeur bu am jafe-jafe.
Surtout, merci.
Beneen bi ca des mooy lañ am muy seen weccet it. Ah, boo demee ba ay jamono war nga leen leeral seen weccet, ne leen lii moo fa ne, lii lañ ci def.
Jërëjëf.
Biñ ko càmbaree nag ay jamono, xool nañ ne doxin wa baaxul.
Non, attends, doxin wa maanaam.
Maanaam lañ fekk.
Waaw.
Méngoowut ak garage bi, méngoowut ak li garage bi liggéey.
Merci beaucoup.
Lañ fa fekk. Parce que it koo xam ne daanaka, comme par exemple tey boo dawaloon, boo xooloon dawaloon daanaka mat na presque lu war lu ëpp 10 ans, comme exemple rek laa lay jox. Nga dawal ko tey, biñ dem xool keesu garage bi, parce que lañ fekk motu 300 000, kon doxin ba baaxul. Loolu moo taxoon. Léegi nag biñ jëlee regroupement bi dénk ma ko, man ma dawal 6 mois am ay résultats, te lañ dajaloo ñoom chauffeur yi yëkkati garage bi dénk ma ko. Boobaak léegi it xam naa ne ña fa nekk ñëpp xam nañ ne garage bi moom am na fu ñu koy yóbbu instant bi, ndax xam naa ne seen xaalis, saa yu ñu fa génne seen xaalis bi soob Yàlla ñu leen seen xaalis lii moo fi ne. Te it gëm naa ne boobaak léegi chauffeur bu am jafe-jafe taxaw nañ ci, te it chauffeur loolu dong la soxla. Loolu daal mooy li nga doon laaj yow.
Dafa am lu ma dégg tamit ñu ne garage su Abdou Fatah Faye li jafe ci apprenti ak chauffeur fu ñuy dajaloo. Amul ay saaga, sa apprenti du fa dawal n'importe quel kii.
Waaw, loolu it am na fa. Loolu it bi may door a jël garage bi, dama woowaat chauffeur yëpp, dajale leen, na leen bëgg naa fii dafa nekk foo xam ne dafa sës ci jumaa ji te armeel yaa ngi nii, te it Touba dafa am loo xam ne maanaam dañ koy jàng ci ndaw loo xam ne Touba la ne. Te it nekk fii sës ci jumaa ji, nga ay saaga wala ngay xeex wala ngay tux, loolu lépp def di loo xam ne lu ñu war a xool nuñ ci waxtaane, jël ci suñuy responsabilité.
Jërëjëf.
Biñ ko defee, ma dajale chauffeur yëpp ba pare waxtaan ak ñoom, door a dem ci commandant gendarmerie si moo fi nekkoon. Waxtaan ci ak moom, ànd ak ay quelques responsables, jógewaat fi demaat ci commissaire Faye bu Guy Mbind, commandant Jaxate. Bi ma waxtaanee ak ñoom, ñu am na ma léegi bi nga waxtaanee ak ñoom ba pare, lan ak lan ngeen tënk? Ma won ko liñ tënk, mu xool la nga xam ne moo ci yoon, mu accordeel ma lool, la ci dul yoon mu dindi ko, ak xool leneen lam ma ciy dollil, jàppale ma ci it, ne ma lépp loo xam ne maanaam lii ngeen tënk, ku ci dox baax na, ku ci doxul woo ma, ma ñëw jël ci samay responsabilité. Kon moom ñu ci jàppale. Boobaa léegi nit Yàlla dimbale nañu ba mën naa ne daanaka ña fa nekk, képp ku fa saaga da nga fay 1000 francs, soo xeexee da nga fay 3000, soo bëree da nga fay 1000 francs. Kon daanaka lañ fa dajale ci xaalis rek presque à peu près boo xoolee ëpp na 600 000. Ba tax na léegi da ngay dem ay weer dootoo fa dégg ku saaga wala ku bëre doo ko fa dégg. Xeex nag waxi noppi, parce que dama ko déparé ci ñun ñi, muy ñun ñi responsable. Man donc bu ma juumoon ba def ko damay fay keneen naka noonu. Loolu daal ñu ngi ci doon góorgóorlu.
Abdou Fatah, jërëjëf. Mu mel ne loolu ci liggéeyul sëñ bi la bokk. Yor yi ndaw di leen tàggat bañ jaar ci yoonu siraatal mustaqim, loolu ci liggéeyu sëñ bi. Mais gab ma dellusi ci yow tuuti. Dama dégg booba léegi nga naan Jimbori, Jimbori, kii Jimbori ak Jimbori, lan moo dox seen diggante, lu tax doo jaar ci turam en tant que le président national 14 régions yëpp?
Président regroupement de tous les chauffeurs.
Mandat ma jeex.
Ah.
Président.
Non, mandat ma fu mu jeexee, mandat bi yëgaguma loolu fa. Mandat mi xanaa yaa ko bëgg a jeexal si plateau bi. Non, jeexoo nu mu jeexee.
Pardon, dama ne.
Waaw.
Modou.
Waaw.
Dañ ñëw fii pour wax dëgg. Ñëwuñ fii pour raayante. Dama laa woo téléphone nga wuy ma, ma ne laaj ma sax nan laay tëddee ak sama jabar sama kër. Ci rajo lañ ne. Non, dama lay jéggulu pour wax la ne la ci transport awma loo xam ne Modou xool da nga ma ko war a laaj, doo ma ko laaj. Ay naw la lañ naam. Sa mag laa. Maa la tiim ci président. Beneen bi ci topp, ma bokk ci syndicat bu mag di ci défense bu mag ku ñëpp xam, muy monsieur Alassane Ndoye bu CNTS. Mais xool, barke Mohamed, laaj ma loo ma war a laaj, mais dama lay wax ne mandat président regroupement national jeex na bu yàgg.
Waaw, loolu laa lay laaj.
Fi mu ne nii xam nga lu ko waral.
Ban année la jeexoon ak ban weer, ban date, foo ko teg?
Yàgg na ma ne. Yàgg na ma ne. Arrêt ba mu jeexee yàgg na.
Non, waxuma année ba mu jeexee, xam nga loolu day lëndal Nit ñi damaa bëgg looy wax nga teg ko ci taabal ji, xam ne lii la, preuve bi lii mooy.
Non, dama lay leeral, baal ma, dama ne. Modou.
Waaw.
Dëgg, waaw, baal ma nag, xam nga rek maa laaj.
Waaw.
Bu ñu waxtaan ah.
Waaw, wax nga dëgg, waaw.
Booy boo ñëwee nuyoo, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Da ngay wax ci rajo, ñu ngi lay ziar, sëñ Bass sa njàpp.
Idi, comme di mbori ji may wax, maami booy bi la. Idi sunu baay la, di ndaanaan, def na dara ci transport ah.
Lu bari.
Non, déglu rek.
Waaw, bisimilah.
Barke Mouhamed, ku Yàlla joxub cër ma nungul ko ko. Moo tax ma la da nga maa ump. Ñi may xeex sax xamuñu ma, mais buñ ma xaman dañ may dooleel.
Ah, am na ñu lay xeexew.
Du jeex, mais amul problème. Maa ah damaa ne non déglu, Danañ ci dem.
Leeral ko fii ñu xam ko.
Gis nga guddi yi Idi toll, guddi yi ma toll nii. Idi ci la tolloon Touba. Ku am xam-xam di jàngat. Am Idi indi Idi. Idi def na lee, Idi def na laa. Gis nga transport moo baaxoo coow. Mais du ñu ay noon, du ñu ay woyu, du ñu ay saay-saay. Ay nit lañ yoo xam ne ci kër lañ jóge, yeewoo ci kër, di dellu ci kër. Idi def na dara ci transport, nangu nañ ko. Ku dimbali chauffeur la ci responsabilité di ko tiim. Dama koy wax ci rajo laa ne di wax. Naam, bokkuñu man ak moom vision bu ñuy doxee ci transport. Am na fu ma contre, mais nungul naa ko ak njàmbaaram ci transport. Mais Idi day mag léegi, jëm mag, war a tekki, jox ñu ñun ñu jël suñu relève. Est-ce que dégg nga wax bu baax a baax? Ndaje mi may def dimanche, damaa dawal tey ba bureau fekkuma foofu. Maa ngi koy nuyu moom président Idika bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, jox ko lettre am, parce que reconnaître naa ni Yàlla def na ko njiit ci transport, mu yor transport interurbain bi gën dëkk bi. Kooku nangul naa ko bu baax a baax. Président regroupement national bi nga wax, kañ la mandat ba jeex ak wax ma date bi, da ngay dem nga laaj ko Baye Idi. Mais Baye Idi xam na ni mandat bi jeex na, dañoo war a dem ci assemblée générale.
Ah, yow yaa ma ko laaj ma ko Baye Idi de, yow laa ko
Déglu rek, daa war a woote.
Yow yaa ko fi wax.
Dama ne Baye Idi fi mu ne, dama ne Baye Idi daa war a woote fi mu ne. Mandat mañ ko falan pour 5 ans, président national jeex, ñu renouveler waat ko. Su doyaatee askanu safoor, ñu joxaat ko ko. Est-ce que dégg nga wax baax a baax?
Waaw.
Mais pour mu leer, pour mu leer, fii ci rajo laay waxe. Li may wax dama koy wax ci kaw.
Bisimilah.
Idi du ñuy noonu, yàqaluma dara. Yàlla dogal na ne daa yor transport bu mag, ma nangul ko ko. Ma yor transport u GIE bu ndaw, muy guy sew alom nga. Yàlla dogal na contrainte bi ñu am man ak Idi tuuti bay xëccoo mooy tata set moo fay jaar di fa daw. Kii sëtam la, da cee yor. Moom mi sax maa ngi koy jégalu, dañ ciy jàppante léeg-léeg, mais amut problème. Dama koy wax ne ko transport day boole. Gis nga, ñëw nga tey ba toog ci plateau. Est-ce que dégg nga wax bi? Parce que dañuy couvrir seen tata set ba fay jaar, may couvrir man sama urbain ya fay jaar. May yu lay wax ne la man jiitewu may ndagg, man xawma luy ndagg. Ndagg bu njëkk la woon ca Touba, Moodu Moodu bu andi ab minikaaram wala ku dem ba xamatoo foo jëm, yor sa oto génne ko, dagg say volontaire dawal. Touba jooju ak ji dafa jeex. Man de la wax ne la oto yi ngeen di wooyee ay rim tey, Idi njëkke na ci, ku dul Idi njëkke na ci, yow njëkke nga ci, njëkke naa ci yow garas Non, attends, non, attends.
Idi fan Man de mu gaarasu Dakar bii de fa laa langi.
Non, da ngay Xool Idi, xool. Xool.
Waaye Musuma koo dégg.
Déglu ma, Modou.
Musuma koo gis.
Modou amul. Modou, man dama lay nungul. Xam nga lu dama lay nungul?
Waaw.
Mooy yow li nga def, merci. Mooy da ngaa far ba wone ko. Mooy Baye Idi mooy sa président, mooy suñu président. Mais man ci transport am na foo xam ne maag Baye Idi bokkuñu fa vision.
D'accord.
Leer na. Bu dee nag ci njàmbaar, dama lay wax, ku bëgg dara ci Idi di xool ay principe ci moom, di nga ko gis ci gàpp. Mooy bu dee fit am naa ko ba mu doy. Man gëm naa ni doon naa fitu Idi Ka, doon naa njàmbaar ak Idi Ka, doon naa man mystique ab Idi Ka man.
Mystique yi lan?
Waaw.
Gab, yaa ngi wax erreur nag.
Bu baax a baax a baax.
Gab, yaa ngi wax erreur.
Bu baax, bu baax.
Parce que mystique rek yow. Bu wax mystique.
Déedéet. Déedéet, doon naa ko te damay dem bàyyi Idi dolli ma sax. Bu tekkee nii damay dem ne ko alma li nga yor.
Ñun waxuñu fit wi ak njàmbaarte jóg loolu.
Waaw, dama ne damay dem mu yokk ma.
Li nga réalisé ci transport.
Damay dem mu yokkaat ma bàyyi
Idi. Bëgg comme da nga ne da ngaa jiite. Te ñun ban regroupement nga jiite? Mënoon waxuñu ko.
Ma ne Yoo bul Dama ne regroupement bi ma jiite, àdduna bépp xam na ko.
Te it ñun bëgg nañoo xam.
Am déet, Abdou Fata?
Ban la?
Bul yow neel xamoo ko.
Non.
Guy sew alom nga ba caawin ga ba ko yor.
GIE Makarimal Akhlaq ànd defar transport mu jëm ca kanam, Gaba ko yor.
Damaa def su waaj sur le terrain laaj.
Maa ngi lay déglu.
Booy ñu ne fii Gab jiitewu fi dara.
Waaw, loolu amul problème. Loolu amul problème bu baax.
Kon boo Loolu war naa leer.
Xam nga li doon neex. Baal ma, xam nga li doon neex.
Xam nga loolu war naa leer.
Baal ma, xam nga lu doon neex. Damaa wàcc sa garage, ma consulter diw ak diw, ñu ne ma yow jiite woo, nañ la jox beneen njiit wala ñu jox la beneen président bu nekk ci GIE bi ku dul Gab. Loolu moo am solo.
Non, nekkuma fii di tudd ay tur.
Non, ankay damay loolu, da nga naa maa wàcc terrain bi, loolu amul problème, du jaxase dara. Déglu ma Modou, yow mënoo jaxal say sama intérim. Xam nga lu tax? Mooy Yàlla dogal na ne yaa ngi ak sa intérim bi nga koy samp di ko door di ko dox, dañ doon dox sax di daje, mais concerné wu ma parce que man nekkuma ci lieu taxi. L'essentiel nag, chauffeur bi yor taxi ak bi yore tata ak bi yore Njaga Njaay ak bi yore urbain, ñëpp seen ndey laa man di seen baay. Képp ku ci am jafe-jafe dara jaay Alaaji Fàllu, jël sa téléphone, xeeboo ma. Su jaree xeex ma xeex, su ma ci waree dem kaso dem ci kaso.
Mais Gab, weddiwaat nga sa bopp fii.
Dégg nga wax baax. Non, baal ma, weddi amagu fi de. Li may wax ay nit a toog di ma Non, yow yaa may weddi parce que da nga bëgg animation bi neex, amul problème.
Dama lay leeral ci Non, ci sa biir wax loolu laa la.
Yaa ngi may dégg, nee nga wàcc nga def nga say investigation, da ngaa ma war a ne ma ba ma ñëwee sa garage Abdou Fatah Faye nee na ma jiite woo. Ci exemple laa lay jox, mais jiite woo ab kilifa gu yor garage am, yore GIE am, GIE bi di dox. Modou, xam nga loo war a def ba nga defee investigation ba pare, Gab boo ñëw émission andaale ma sa GIE, ma andaale ko. Abdou Fatah mii toog day xam na ni GIE bi Makarimal Akhlaq la tudd, ànd defar transport mu jëm ca kanam. Ma di la wax ne la liy may ñëpp ci dëkk bi moo ma may, mooy Gab daal ndongo la lu ñëw ci dëkk bi di liggéey. Côté bi ma féete mooy transport. Dama la wax ne la pour ma wax la ko fii ci rajo lañ ne ñu toog bu bàyyi di tekkee ay jaajam, dama pare pour dem.
Foo jëm?
Jëli garage bi. Siège bi di toogan fa laay xool fi mu ne pour toog.
Waaw, léegi bala ñuy ñëw ci loolu, man laa dafa am loo wax ci sa biir wax, ma laaj la tuuti.
Ñu jàll ci leneen, day yàgg.
Waaw, ma laaj la tuuti, dafa am loo wax ci sa biir wax, da nga ne ku fi nekkal sëfaru Njaga Njaay bi, sëfaru tata bi, sëfaru dagg bi, ku ci mën a doon jaral na la xeex def lu ne.
Waaw.
Nan ngay bëgg a xeexale ñooñu ba pare di boddi ki nga xam ne nii moom moo leen jiite?
Non, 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 non.
nga ànd ak moom ci transport. ki nga xam ne nii moo jiite Moom bawul kenn, ñëpp la bokk.
Non, Baye Idi moom dama Baye Idi.
Ñëpp la bokk boot.
Baal ma dama ne baal ma, déedéet, déedéet, non, déglu ma.
Yow nga koy xeex Waaw, waxal.
Gis nga doomu aadama yëpp boo leen dee xeex te Yàlla xeexu leen du sotti. Dégg nga wax baax a baax. Idi bu fekkoon maanaam xeexi doomu aadama mooy tax tey garage ak Touba mu perte ko, perte na ko. Modou, li ma mën a wax ci garde routière bu Touba ba ni ko Baye Idi ka jëlee ak ci yan tànk la ko Baye Idi ka jëlee, lu ma mën a wax la. Barke Muhammadu Rasulullah, man ne nungul la ne la def na fi dara, baal ma rek. Man nungul na la Idi def na dara, jàmbaar la, mais dama laa wax ne la man gone laa gu jaar ci ay tànkam, amu fitam, jàng ko nag ci ay maître, du ci ay jegeñe wala ci ay téléphone, ba suñ borom dogal ñu gisee ma nungul ko ko. Boo diwuma ko, jox naa ko cërëb baay ba mat sëkk, jox ko cërëb président regroupement ba mat sëkk. Man ak moom fenn lañ wuutee ci li ma jàpp. Yaa ngi may dégg bu baax a baax. Maak Idi mooy li ma la wax rek, mooy ligne 7 bi tata bi di jaar, ñuy couvrir seen tata pour yokk seen recette, may couvrir samay urbain. Dégg nga, foofu lañ wiyete vision ak doomu aadama yi nga xam ne, baal ma rek, ak doomu aadama yi nga xam ne, baal ma rek, dañuy jabolise. Gis nga nit, gis nga Baye Idi mi, su ngeen ko bëggee dimbali ci gàpp, xam nga lu ngeen koy wax? Baye Idi xam na sama njàmbaar de. Wallaay wallaay tallaahi, jaar naag Baye Idi foo xam ne gone yéen, gone yii ci Touba yëpp, ku fa jaar ak Idi ka taqaban.
Léegi.
Ah, sëñ Modou, daa mel ne waxtaan bi mi ngi ubbeeku bu baax sax, barkàlla. Mi ngi ubbeeku bu baax, macha Allah.
Baal ma, baal
Te daa mel ne am na ay, waaw, danañ ko jox mu nuyoo, danañ ko jox mu nuyoo suñu consultant. Mel ne gars yi ngi signalé wu pour bëgg a ànd ak ñun.
Bisimilah, waaw.
Gars yi ngi signalé wu pour bëgg a ànd ak ñun, faaw rek ñu mën a ànd ak ñoom. Bu ko defee ñun duñu mën a participer.
Ñu tijji ligne bi, incha Allah.
Ñu mun ne sëñ Gab ngeen bàyyi sa garage ba ci garage olam nga ak sama jëwriñ ji.
Abdoul Fatah Faye, président
Abdou Fatah fa mu bàyyi ñoom tamit Touba Ndindi. Moom tamit ñu mun ne ay nitam ñu ngi kii, tax mel ne ñeneen gaa ngi kii. Léegi mën nañu jaar rek ci 88.
Dagg mooy lan?
88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu lañu mën a jaar mën a participer ci jotaay bi. Tey nag yaakaar naa sëñ Modou ni mu ko waxee, débat bi mel ne tijjeeku na. Te itam lu mat a am la, ndax man xam naa damay porox ndoolu laaj foofu sama sëñ Abdou Fatah. Bu ko defee ginnaaw bu kii nuyoo pare, sëñ Abdou Fatah, dama dégg sànq ki wax ak dagg, te ñi nga xam ne xëy na ñi ngi déglu te xamuñu luy dagg. Sama kaay man xaw ma ko wax dëgg Yàlla, te itam bëgg na maa xam lan mooy dagg. Dagg ndax am dafa am beneen oto bu génn bu bokkut ak yi am, wala dafa am yeneen yu génnoon avant. Loolu tamit bëgg naa ci am lu leer, ndax itam ñi dégg war naa cee xam. Léegi da nga bàyyi sama doyen mu nuyoo, suñu consultant bi.
Ablaye, waaw.
Boo ko defee sa waay mën a kii si kii bi, incha Allah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di nuyu Cheikh Ahmadul Muntaxa mi fi nekk jotaayub sëriñ bi, di ñaan saa borom guddal aw fenam ak njabootuk sëriñ bi yëpp ak seex yi yëpp, di ci ñaanal sëriñ Muudu Mbenda, xalifa Cheikh Ibrahima, di ko ñaanal Cheikh Abdou Latif, xalifa maam Cheikh Issa, waaye di ko ñaanal suñu sëriñ, suñu waajur, suñu xarit, di suñu lépp, di Cheikh Abdoul Alim ak njabootam gi yëpp.
Di nuyu mbooleem kuy déglu, comme ni ma koy waxee, rajo bu mag bi di Baol Média FM, nga boole déglu ak seetaan. Bu dee yaa ngi ñuy déglu 88.5 la, bu dee da nga maa bëgg a seetaan yi, da ngay def Baol Média TV. Di nuyu bu baax mbooleem njabootu transport, comme ni ma koy waxee, permis, carte grise, kaxoor ak rogijeer ak emprunté. Di nuyu plateau bi, xam naa tey moom li gars yi naan dafa laa daw me, waaye dafa daw me alaa. Xam naa tardé naa, waaye dara réew ma ci. Maa ngi nuyu sama xarit, sama mag, sama lépp.
Dara jàll tey, dara jàll.
Waaye di nuyu it nit ku Yàlla baaxal, di sama nekk sama wet, di Cheikh Abdou Fatah. Bi may ñëw it maa ngi koy dégg, bi may yéeg mi ngi wax lu am solo ci dagg yooyu. Man li mu wax, man xam naa ci dara, ndax wolof def ni maanaam maa fekke daal lañ bëgg. Te li muy wax man xam naa ci dara. Man daal am naa mbégte bu baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu nag président national regroupement transport bu Sénégal. Loolu la Yàlla dogal. Kon ñu wàcc fi suñu kàddu rek, sëñ Abdou Fatah mu continuer.
Mu ñëw ci réponse bi, bu ko defee mu ñëw ci réponse bi. Dagg mooy lan?
Mooy ban?
Ndax xam dafa am yeneen oto yu génnaat yu bokkut ak yii génn, wala dagg dafa am beneen kii, waaw.
Waaw, xam nga dagg moom boo ko déggee, mooy comme li Gab wax rek. Ay jamono booba, jamono yooyu ay moo doon am. Maanaam jamono yooyu oto bi bu jugee Europe ñëw, mënoon nga dem service de mine pour muter ko directement. Léegi nag am na ñoo xam ne mën nañ buñ demee muter oto bi ba pare, wala kayit yi muy génne douane, suñ ñëwee oto bi mënaguñ fexe mu daw transport parce que papier yi defaraguñ papier yëpp ba pare. Mais am na kayit bu mu daan dawee boo xam ne douane lay jógee. Soo fii da ngay dagg sa assurance, continuer léegi dagg ay fenêtre ci oto bi di ci daw. Loolu moo indi woon dagg. Mais léegi loola jóge na fi. Xëy na nag baat la boo xam ne ba tey daf fee des.
Dafay des, waaw.
Léeg-léeg nga dégg ko nit wax ko. Mais boo xoolee oto yi fi nekk léegi, ay oto yi la yoo xam ne tey saa yoo gisee oto bi da nga koy bëgg. Parce que da ngay gis borom oto bi da koy defar ba kooku mënoo ne dagg la. Parce que ay verre lañ koy monter. Oto bi luxe, am ay banc normal. Kon kooku mënoo jàpp ne dagg la. Waaye nag baat la boo xam ne moom dafiy continuer. Pourtant li ñuy wooyee dagg, Dakar boo fa demee da nga ko fay fekk, mais lu tax duñ ko wax dagg? Kon ñun ñoo jël baat boobu rek continuer ko. Boo demee, waaw, ay Kër Massar, yaa ngi dégg, ay Tivaouane Peulh, dem ba Ngor Wakaam, oto yii am na yoo xam ne ñu ngi fay daw. Mais baat boobu boo ko déggee fii nga ñëw. Loolu moom moo ci nekk.
Macha Allah, macha Allah, loolu leer na. Yaakaar naa loolu dina day firndeel ñi nga xam ne xëy na ñi ngi dégg sama classe gi. Man moom dagg yaakaar naa fii sax laa ko dégg suñu mu wax ko. Miinu ma baat bu baax daal, miinu ma ko bu baax. Moo tax boo waxee daf may xaw a jaaxal. Daf may xaw a jaaxal. Yaakaar naa même sëñ Gab mi ngi leeral lu am solo moom tamit ci gaar bi. Mel na sax débat bi, comme ni ko sëñ Modou waxee léegi, mi ngi pëccëxoo.
Waaw.
Waaw, mi ngi gën a recommencé. Ndax boo xoolee kii mi ngi leeral loo xamante ni day bëgg kii xam ko.
lu am solo
Yi tamit ñi nga xam ne ñi ngi dégg dañuy bëgg tamit ñu xam.
Mais dafa am question yu ma ko laajte, tontu ma ci.
Waaw, mais
Non, man du ma tëb, xool, man du ma tëb tontu. Xam nga lu ma bëgg tuuti rek pour débat bi tijjeeku, ñu tijji xel yi.
Dëgg la.
Awma ci chauffeur noonu, barki sëñ Fallou. Da dina gis nga bu ñu ndajem transport boole, dañuy daje. Ablaye mii sama raka.
Wallaay ndeysaan.
Daje nañ, ñu poñente, laaj ko mu wax ba wàcc sama garage, mais duñ xeex. Xam nga lu koy waral? Mooy day couvrir tataam bi mu yor, man may couvrir sama garage.
Lan mooy sa problème diggante tata ak seen oto yi ngay dagg?
Beneen bi ci topp Non, sama non, attends, sama non.
Lan Secteur formel nga bokk wala informel?
Dama ne man secteur bi nga xamante Dama ne man secteur secteur transport laa bokk.
yow la bokk? Informel nga ne yow de.
Yow yaa nekk secteur informel.
Non, yow yaa
Yow non, baal ma, attends.
Modou.
Ma baal ma, bul bàyyil ñu tijji waaye tamit.
Prési ginnaaw yaay président garage Makaarim Axlaa ànd defar
Waaw. Ci laa jëm si Ablaye, dama bëgg am lu ma leeral tuuti yow ñëw jox la kàddu gi.
Waaw, waaw, ñëwal, waaw.
Yàlla dogal na ni man secteur transport laa bokk, bokk ci secteur GIE urbain, yore sama GIE muy Makarimal Akhlaq ànd defar transport. Kon man damay defar. Ma wax la ne la damaa boot chauffeur yëpp. Ki ci tata bi maa ko boot, ki ci urbain bi maa ko boot, sa garage bee nga yor sa taxi sax, chauffeur ba fa yor permis maa ko boot. Su amee jafe-jafe su ma ko yëgee dama ciy taxaw. Bi nga taxawalee garage dama la ko nangu, rafetlu ko. Yow mii sa garage tey su ma ñëwoon di vérifier dina am ñuy contesté. Garage ab Idi Kabé ba ma fa demoon di vérifier dina am ñoo xam ne dinañ contesté. Àdduna noonu lay doxee, mënuloo jiite ñëpp, ñëpp nangu la. Li ma bëgg daal tam gën maa neex mooy gisal buñ dajee nii ci plateau day neex, dañuy xuloo. Laay day défendre Idika, yow da ngay défendre Idika.
Non, man défendre.
Attends, non, amul problème. Waaw, déglul, dañuy waxtaan. Damay contre man, mais déglul, du ñu ay noonu. Ci transport laa bëgg ñu boole. Xam nga tas gi ñu ñuy tas nii nekkul suñu intérêt.
Naan Ablaye yaa yor tata bi, kii moo yor minicar bi, kii moo yor lee. Gis nga chauffeur bi dawal minicar mooy dem ci tata bi suba, kii dawal minicar bi mooy dem ci tata, kii dawal tata mooy dem ci minicar bi. Àdduna sans version moo fi am, mais lépp transport la, ñoo bokk benn diplôme bi. Contrôle nag ay xeexante du ñàkk. Xam nga lu tax fi ñu toll nii Baye Idi sonn? Mooy li mu yor da koo defar mu baax, nit ñi soxla ko.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, xam naa foofu laay yëkkatee. Dégg naa nga ne bàyyi di bu wàccee yow moom incha Allah da ngay yëg.
Incha Allah.
Waaw, lu tax élection yi passé gisuñu la ci, gisuñu nga wane ci maam yow daal?
Non, élection yi passé.
Lépp ci li ngay basé wu, li ngay basé wu wala ci sa xamin, maanaam ci urbain bi lañ la gën a gis. Léegi yow boo bëggee engagé wu garage bu doy ni garage Touba, xam ne ni mën nañoo wax ni li muy xëy di génn ak li muy xëy di dugal ci garage yi Sénégal, bu dee am na it bëriwut. Yow en tant que yow nga jiite benn secteur bu doy ni Alam ga, Guy Sew, Touba Njaareem, Thiawène, nga bëgg a engagé loolu, est-ce que bas nag wax dëgg Yàlla mën ngaa yenu responsable boobu?
Ablaye.
Ku ne ci li ñu nekk, salaamaaleykum.
Nañ ko jël.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Na ngeen def waay?
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Tur bi naka la, fan yooyu ku baax?
Man de Njawar Seen lañ may wax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax ku baax. Fan la tur bi, fan ñu wooyee?
Man de maa ngi fi teenu Maam Cheikh.
Teenu Maam Cheikh, ñu ngi lay siyaare bu baax Cheikh bi.
Ngeen def ak coono?
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax, alhamdulilah.
Man de damaa déglu seen waxtaan, maa ngi leen déglu. Am na lu ma ci rafetlu seen wax lool nag.
Aha, ndeysaan, bisimilah, alhamdulilah.
Rawatina nag ki ñuy wax Fata, moom wax rafet na lool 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 lool.
Abdou Fata, waaw, ndeysaan.
Ak kooku nekk ci mbirum tata yi tamit, ni muy waxee kii na lool.
Ndeysaan, waaw. Suñu ko naa bi.
Bon, avant présentation bi sax damaa bëggoon a njëkk a nuyu Idika. Xawma ko nag.
Président Idika, waaw.
Di ko gis nii rek laa def.
Ndeysaan.
Waaye nag man maa ngi am permis le 23 septième mois 1982.
Loolu yàgg na.
Te garage bi bi mu nekkee ci ginnaaw kër Sëñ Tuubaa gi, ca poste courant bi foofu ak kër na fi léegi. Mu ma mel ni tey.
Ndeysaan.
Ba niñ ko indee fii ci rond point bi, mu ma mel ni tey. Boobu yëpp ba léegi maa ngi ci oto yi, juguma ci.
Ah, ndeysaan.
Kooku di wax nag ñu naan ko gab. Moussa Guèye mi mu wax xam naa ko bu wér cëng, sama waay la woon ci pompier, mu daan sol bonnet bu rouge. Béret bu rouge la daan sol.
Ndeysaan.
Ñu koy wax Moussa Guèye.
Ndeysaan.
Alsane Ndoye muy wax it dawalandoo naañ car rapide bokk ligne ba tàyyi ci Dakar.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Kon nag mu présentation foofu. Di sant Idika, man dégg naa mission bi muy dox, wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko. Ah, ndax moom secteur bi mu nekkee mooy secteur boo xam ne nii mooy secteur bi nga xam ne nii mooy moo légal, waa ji wax légal ak illégal. To illégal moom kenn ku ne xam ne ne légalul.
Effectivement.
Légal moom mooy légal. Te bu ñuy wax nag am na loo xam ne tolérance la rek, wax dëgg Yàlla ñu koy toléré fii, mais am na yoo xam ne nii tolérance la rek.
Loolu lan la, Baye Ndiawar?
Ñu koy toléré ci diggante ak taalibe ak ñi fi nekk war a Seenu njaboot ak loolu.
Baye Ndiawar. Baye Ndiawar.
Mbacke Balla.
Gaba lay nuyu bu baax te di la ziar, di rafetlu say kàddu.
Waaw.
Maanaam ci wàllu transport, li ci légal ak li ci illégal lan la? Loolu lay laaj. Beneen bi ci topp mooy da nga ne Idika waa, attends, attends.
Xam nga man Waaw, yow tamit xam nga man tamit damaa bëgg a bàyyi mu wax.
Daa nekk si téléphone bi ñu leeral.
Waaw, daa yore kii Waaw, bisimilah Baye Ndiawar, bisimilah.
Xam nga français dafa wax légal ak illégal. Li légal moom légal na, li illégal légalul.
Effectivement.
Puisque moi j'ai fait les bancs.
Oui.
Man intellectuel la, maa ngi def sama membre, ñu ngi may dégg.
Oui.
Fa laa defee sixième ba am entrée en sixième, dem Gossas def fa sama secondaire.
Macha Allah.
Kan Diaw mi nekk directeur des transports, ñoo bokkoon benn classe.
Kon xam nga ci li ngay wax dara.
Kon xam naa ci li may wax dara. Ah, sama kii moom may signalé sax mën naa am. Kii man yoonu Mali bi yaakaar naa ñu bari xam nañ ma. Boo demee ba cour ba ca kat Ndey Faatuma fay jaay restaurant, ñoom xam nañ ma. Boo demee ca benn ya ca Dakar ba ñu tibbi suuf ca géej ca Mbëbës ba léegi maa ngi woon ca benn ya.
Ba Mor Ndiaye doon président bi.
Waaw.
Mor Ndiaye ci man la bokk.
Boo demee Sococim, yaakaar naa ne ñi may wax si ne kuy wax ci rajo da ngay wax ndax am na ñu bari ñu lay dégg, dinañ xam li ngay wax dëgg loolu dëgg. Man lu ne jaar naa ci. Boo ñëwee Pape Ndiaye moomu ci garage Mbàkke Touba yi, laaj leen. Man ak Xafoor Jëng ak dégg naa sax ñu wax Pape Seck, xaw ma Pape Seck moom la am déet, Cheikh Gueye commerçant lañ doon dawalal ay Mbàkke Touba ca Fordu ya.
Yàgg la yow.
Waaw. Ñu ne ñoom Xafoor ak ñoom Aliou Ndiaye ak Serigne Fall moom Thiès la dëkk, mu ngi ñëw foofu yor cette place, xaw ma nag ba léegi mu ngi fi ñëwam déet. Ku ñuy wax Serigne Fall Tele ca Diourbel, maa ngi moom daje nañ Joal, may am sama
Jërëjëf Papa.
Baye Njawar, ñu ngi koy siyaare, di ko nuyu ak mboolem.
Am solo nga doon leeral, li nga doon développé am na solo.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal ci Question bi, waaw.
Ablaye. Merci. Da nga ma ne da ngaa jiite benn GIE urbain bu ndaw, Baye Idika jiite interurbain bu mag. Ba pare doon président national bu mandat ma jeex, ñuy ñaan mu renouveler ko.
Mandat mi
Non, baal ma, waa attends, tët tët Modou, dañuy ñaan mu renouveler ko. Ñuy comme li nga expliqué, nga ne ma ban fit nga am ak garage Touba li muy dugal ci recette, di ko dugal ci ay millions. Yàlla dogal yow nga am fitu yow ñëw pour engager garage bi ak li ci nekk ci coow. Waaw Ablaye, ma lay wax ne la yow sax bu la neexee jëndal sa carte samp ndënd. Transport la, transport amul xeebeel, amul ak maas. Xam nga lu ci am solo? Kuy liggéeyal transport di couvrir chauffeur yi, recette bi nga xam ne day jóge ci transport di dellu ci ñuy transport. Tey li muy def tey moom Baye Idi, ñu nungul ko ko muy recensement parc automobile bi nga xam ne mooy interurbain liy gën dëkk bi. Du ma ca wax, woo ca xalaat tant que woowuma ca wala mu laaj ma ca xalaat, parce que yëfuma. Mais gis nga GIE regroupement urbain, dama cee am part de responsabilité, am ci place, am ci tamit war di xeexal chauffeur urbain, parce que foofu lañ toll. Parce que chauffeur bi nga xam ne tey mooy taxi bi, wax naa la ko léegi, mooy dawali bus bi, mooy dawale leneen, te chauffeur yëpp ñoo yem ay diplôme, yem nuñ leen di fale, muy permis ak carte regroupement. Moom la ñuy fale chauffeur, moom lañ fale Baye Idi. Ku yor GIE tey booy dem élection ci ngay dem ñun ñii, kon ñoo yem foofu moom ay responsabilité. Bu ñu demee nag ci mageel gi ak jëf ju mu jëf ci transport, kooku àdduna day continuer, mu jóge fi muy continuer. Fitam ci transport dafiy des, njàmbaaram ci transport dafay des. Ma di la xamal tamit ne la jaxasoowuñ, mais xam naa ne du nit ku bon. Mais doomu aadama yi, nee naa la danañ bonal nit sa kanam wala ñu diaboliser ko noo xamante si nii dina tax nga doyal ci moom. Mais man li ma wér te wër mooy Idi nit dem ma ci xolam, mais soo ko xaree da nga ma ca fekk. Man mii tamit bu lu ma ko contre contre, boo xaree sama xol, wax naa la ko, nee naa la damay xeex di jël ci kippaaram, di ko jàng ci lu yàgg, xam ko bu baax nag te xamuma. Touba nag coow li day door nii rek, demagut fenn. Xam nga lu tax? Mooy Yàlla dogal na ni ku fi nekk def transport, incha Allahu rabbi, suñu wuutee xalaat dinaa la faas. May dellu di waxaat ne ma bëggaat kii dawal tata bi am cëram, am couverture médicale, suñ ko waree fay, fay ko mu jaar par compte banque. May dellu di waxaat ni pourquoi ñun waa Touba, ndaw yi fi ne di ay chauffeur li ak li ñu yor ci transport ak li dund ci lieu transport, mënuñoo am suñu banque bopp bu yu xam ne day juddoo ci dëkk bi, di delloowaat alal ci biir dëkk bi, amal dëkk bi njariñ, lu dul rek xool ay nit ñoo toog ca Ndakaaru xalaat seen banque tijji ko Touba. Afti ay chauffeur a ko xalaat, ay nit a ko xalaat, ci lañ dugal maîtresse tey. Maîtresse tey jigéen moo doon actionnaire ci oto vert blanc yi nga xam ne tey moo indi coow Touba, indi ko di ko dugal ko ci biir AFTU, ñu dugal ko ci biir maîtresse. Muy lu ma leer, xam-xam laa lay wax bu baax a baax. Ay nit a ko xalaat, kon ñun lu tax mënunoo xalaat? Gisal bu xeex jotee nan xeex, xëccoo jotee ñu xëccoo, mais du ñu ay noon. Dañoo war a defar suñu transport, boole chauffeur yi, bañ xaajale gi.
Waaw, yow président
Yéen a ngi ànd ak ñun ci émission Baol Média.
Bi mu gañaa mandaam bi, daf ni ñi ma doon xëccool maa ngi leen di woo pour ñu liggéey. Mandaam jeexut, est-ce que jékkut ñun ñëpp ñu booloo doon benn? Ginnaaw liggéey lañ bëgg, mais bu fekkee Idée ngi liggéey, yow yaa nga fee di ko contre, Abdou Fatah nga fee di ko contre, Modou nga fee ci leeral rek, est-ce que kon ñun liñ bëgg a defar dañ ko defar?
Ablaye.
Waaw.
Gis nga bàyyi di bis bu ma wooyee waxtaan wu tijjeeku.
Noo bàyyi di woone ñëpp.
Non, attends, non.
Non, non, woone ñëpp.
Non, attends, man wooguma.
Moo def déclaration ni maa ngi woo ñëpp.
Non, dama lay wax, man wooguma. Xam nga lu tax?
Ah.
Man wooguma, man maa ngi def ndaje woo ko ci, yóbbul ko lettre, mais wooguma. Xam nga lu tax wooguma? Mooy dama laa wax ne la fii ci Touba yóbbanteb galgal ubut làmb. Ma di la wax leen, Idika bi muy jàggi Alaaji Gay di ko ruur, ay nit lay sëñ Baara yónni ci Alaaji Gay ne ko demal wool ma ko ci kayitu oral lañ doon wax. Ñama yónni dem ba ca yoonu dëpp. Idi mën naa am dina yónnee ci man, ñi muy yónnee duñu ëgsi ci suba. Lettre am bi ma nee dama koy joxe, maa ngi nuyu Baye Mbaye Seck au passage, batale ko, dane ma bu ko batale, ndax boo ko batalee mën naa bañ a yegg, demal nga ko jox ko ko. Te loolu mu wax noonu mooy dëgg, parce que dama ko war a teg loxoom. Ba ma demee fekkuma ko fa tamit. Aziz, wax dëgg Yàlla, accueillir na ma, mi yore bureau bi, ma jox ko lettre bi, mu jël ko ne ma bu Idika ñëwee dina ci jot. Moo tax man la wooguma, il faut que mu woo ma ñu waxtaan. Gis nga tey secteur interurbain bii mu yor, dama laa wax leen, oto yi di génn dëkk bi, su ci amee xalaat, su ko neexee bu koy def, bu ma woo. Est-ce que dégg nga bi? Comme nekkuma ca garage ba, maa ngi xeexal nag interurbain, bu ma ci woon ma am ci xalaat, parce que ci secteur transport laa bokk. Mais secteur urbain bi nga xam ne moo nekk Touba, gars yi di wax ne Moussa Pambay, ay nit ñoo dajale seeni GIE jox ko pour mu mën a doon njiital fédération urbain. Moussa Pambay laa wax, maa ngi koy nuyu bu baax, comme dañoo wax ne Yàlla dafa dogal yaramam sutante, yal na ko Yàlla may wér. May wax ne xeex yi nam wi nga xam ne moom la jóg di xeex nii ci procès vert blanc bii nii, doyatuma. Man may nuyu secteur Mbacké Touba, Pape Niang, Lat Dibo, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Moo tax ma jóg man pour téye la relève, ñu wootante Tey bu ñuy def renouvellement parc automobile, ñu teg ko ci aw yoon, mais doo xëy indi say oto ci dëkk, fekk ndaw ya lañ doon liggéey nga bëgg koo jël seen loxo, ñu dem toog wala ñuy taxawaalu wala agression yokk. Fii laa contre bàyyi.
Macha Allah, jërëjëf, xam naa.
May ma, daa xuuse. Xam nga maam garage la jiite. Pambay jiite fédération xeex dara mu xeex boobu doyu ko ci. Xanaa kon léegi yow da ngay bàyyi garage bi créer sa fédération bopp, ginnaaw bu dee da ngaa bëgg a xeex vert blanc yi, ginnaaw Pambay mi jiite fédération bi, sëñ Abdou Fatah bokk ci, ñeneen ak ñeneen bokk ci. Di liggéey nga ne loolu dalaa doy la daal, da ngay kon da ngay créer beneen beneen. Ba yow nag day nga war.
Ablaye.
Yéen a ngi ànd ak ñun ci émission bu mag bi, jotaayu chauffeur, ci Baol Média 88.5 ngeen Ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 19 05.
Non, Ablaye. Ablaye. Ablaye, yow Ablaye, yow sax dinaa la jël si parce que xam naa ne am nga loo man.
05.
Non, attends rek, xam nga lu tax défense nga. Merci waay. Yal na Yàlla guddal saw fan nag.
Amiin.
Te boo amee ci objectif ci transport, objectif bu rafet, yal na la ci Yàlla defal ndam.
Amiin, amiin.
May nuyu Abdou Fatah. Gis nga fédération urbain boobu, dama cee bokk. Doon na dox, ma fekk muy dox. Merci beaucoup bi nga ma laajee. Ba ma ñëwee man yor GIE guy sew alom ga tijji ko, GIE bi juddu. Abdou Fatah mii duma ba may fen, ci rajo laa toog. Moom moo ni ma ñëwal nga bokk ci, adhéré ci di joxe. Ma ne ko amul benn problème. Mu yónnee ma numéro Pape Mbaye, ma woo ko téléphone. Mu ne ma naa ko may, dañuy def benn ndaje. Ñu dem ba ndaje bi passé, doxut, doxut, doxut. Bañ fiy dem ci assemblée générale bourse du travail. Pape Seck mi ngi may dégg, dinaa tudd turam. Am na benn waay rek laa koy wooyee, benn waay rek laa ko mën a tuddee. Boo xam ne non, du ma tudd turam. Non, déglul, non, du ma, non, kooku benn waay la.
Non, non, du benn.
Non, attends, non, benn waay la, am na benn waay, non, doo ko
Ndax maa ngi dégg nga naan président Idi, kuréel président nga.
Non, président Idi Ka.
Nga naan Jimboori.
Déglu ma rek. Waaw.
War maa
Non, bàyyi Idi, bu ma koy jàppal bis damay wax Jimboori parce que mooy respect. Est-ce que dégg nga wax bi? Mais benn waay, ma ne ko yow de da ngaa wax ne da ngaa yore GIE fédération urbain, wóoruma, musuma koo gis. Pape Mbaye wax ne moo ko yore, boot ci lu bari ba aman ci ay taxi. Te ngaa ñëw yow nga jël sa GIE bii, bu ñu delloo Touba ñu ànd nga boole ko ak bu Pape Mbaye, ñu boole fédération, ñu xàccandoo dóorandoo ngir lépp lu ñuy xeex ci secteur urbain, muy oto buy wàcc di wàcc, bu dee ay xalaat ñu bokk. Mu ne d'accord na. Ba mu ñëwee mu ne ma nañ dem, ñu ànd, ma boole Abdou Fata nga fa, ñu woote réunion. Keroog 500 000 lañ fa dajale, mu dem ci Abdou Fata doy ne bi Abdou Fata denc xaalis bi, amuñ ci lu ñu naqari. Est-ce que dégg nga wax bu baax a baax? Ñuy daje ci réunion yi di bu ñu wootee réunion yi ma dem, ñuy dem ba benn waay boobu dama lay leeral tey fii, barke Mouhamed, pour nga xam dugg ñu ne il ka day modifier constitution garage Touba. Ci rajo lañ na de.
Yaa ngi wax lu doy waar.
Barke Mouhamed, ñoom moom moo ko wax, benn waay boobu.
Ah, benn waay ji.
Attends, déglu rek, noo déglu, noonu damay bañ a tooñ Ablaye. Barke Mouhamed, Idi Ka Bàyyi Idi, xam nga mën naa koo tooñ moom, tudd ko, déglu rek, mais ki may waxal dina xam wax ji.
Yaa ngi tooñ.
Ñu ne da koy modifier, dama lay wax bu baax a baax. Moom mu dugg ci panel bi wax ne Idi Ka dañ ne day yokkaat mandat garage Touba. Dama bëggoon nag yéen ñi féete Touba, dëkk Touba, ngeen wax ci, mais bu ñuy wax ci Idi Ka dara du ngeen wax, da ngeen koo buxat, da ngeen koo ragal. Ma tontu ko ci biir panel bi ne ko yow yaa yor carte garage Touba bi monsieur Idi Ka jiite, am nga responsabilité dem ba ci bureau nga tàllal saw carte ne ko bàyyi Idi, damaa dégg nangam, mu won la ko, mais am na wax joj duñ ko wax ci panel parce que jotagut. Beneen bi ci topp, suy modifier constitution garage am moom la concerné ak ñi yor carte groupement bu Touba. Mais loolu du ma ci wax. Attends rek, déglu rek, déglu rek, damay ñëw.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Modou, Bala ngaa agsi ci ma carte da ngay déglu bu baax.
Waaw, ñëwal, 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 Modou, may ko mu yegg si.
Est-ce que dégg nga bu baax a baax?
Waaw.
Ma ne ko ngay dem foofa nga laaj ko, mais kenn ragalul fii Idi, mais day am wax joo xam ne boo ko fi indee pour ñu def ci débat ci panel bi, man du ma ci def débat. Man nag Touba laa nekk, moo tax ma tontu, parce que man amut lu may ragal ci Idi, ndax Idi joxuma sama dépasse ab kër. Mais cër dafay am ci bu ñu waree contrante ñu contrante, mais nekkuñu ci mama contrante. Kooku jël loolu yóbbu ko ci réunion fédération urbaine bi ñu demee jabolise ko ci panel bi laa man de. Bi mu demee jabolise, ñu xuloo fa, gars yi ne gab gab gab, comme gab moom Yàlla dogal na dafa weexu dungu. Ma dem ba ma demee ñu ne ñoom léegi comme man dama fee ñëw man di xuloo yow, waaye oh Ablaye, rajo bii ñu toog, su ma la fi dëkkee bëri, est-ce que yow doo bëree ak man?
Ah, su ma ko bëggoon sax moo.
Non, dañuy waxtaan, noo ci waxin laa lay wax rek.
Waaw.
Ndax bu ma la joxul respect, ndax di nga ma jox respect?
Non.
Soo bëggee di ñëw lu bokkul ci fédération urbaine di ko fa waxtaane, du ma ko nangu. Mooy Yàlla dogal na Idi garage am la yor. Ku ko opposé, bu élection jotee nga yor kartam, demal am sa caution ak sa permis de conduire, nga déposé, rempli courant yi. Soo ko daanee jël ko, man loolu laa d'accord. Mais du question que ay modifier constitution moo yore nguur. Lépp lu muy def moom ba nga yàllu ci nguuram dina ko def, mais man lépp loo xam ne bis jot na ma war ko cee contre, ma wàcce ko ci nguur gi mu nekk, dinaa ko def. Mais kenn du ma woo ci di ma samp ci Idi ne ma xulool ak moom wala dépassé ko. Man du ma dépassé nit, surtout Idi jur na lu toll ni man. Su ma lay xool yow mi wala may xool su lay nit lañ yu ma jox cër, su ma waxee sax duñu wax wala Idi mu ndaw. Mais bu opposé bàyyi Idi jotee dama koy opposé. Sama opposant la ci tata set ba fay jaar, sama opposant la ci, dama lay wax sama yoon yi ma Yàlla jox, bu ma ko bàyyi di leen nangulee boole ma ci transport parce que dama cee bokk. Barke Mouhamed, di ma woo di ma laaj xalaat, jàmmoo nañ tata ba ma ngi fay jaar. Lu ma leen di wax, Nañ bàyyi xuloo bi ak xeex bi, amul sens.
Léegi moom bàyyi nga photo yeeg yooyu.
Bu ngeen bàyyee sabotage.
Non, attends, gab foofu nu ñu saboté nu mu fi amee, yow ki nga xam ne nii daa jëw.
Nañu may Abdou Fatah.
Def formel. Nga def informel yow. Mu tax jënd oto bi ay millions, njëkk la faa daw fop.
Mayel président.
Ñëw si ginnaaw gi nga di ko diir mbagg.
Mayel président.
Di apprenti di dàqante.
Mayel président.
Di baare buntu tataay nga ne nga ñëw fii ne bu jàmmoo.
Débat bi.
Tooñ bi kay ci yow la njëkkee di photo chauffeur si.
Mayel président, chauffeur si ñooy taxaw sama garage wàcc ca piste ba. Xam nga ñëw ba ci piste sab jàmbur fu muy yabe sa garage bee.
Ban piste la?
Déglu ma, dama ne.
Ban piste?
Déglu ma Modou, dama ne.
Damay laaj ban piste.
Dama ne sama pistu garage fi samay oto di taxaw di yeb guy sew alom nga ak.
Fan la, fan la, fan la?
sama garage Buntu kër sëñ Modou Mbacke.
Buñ ko sëñ Modou Mbacke yaa ko moom.
Xam nga fu étude ba nekk.
Yow foofu tataay ñoo la fa jiitu.
Tataay dañoo am étude. Tataay yi dañoo am étude.
Ligne boobu la
Dama ne tataay yi am nañ ligne, am nañ étude.
Mais
foofu la natal ñu war fay taxaw sax waruñu ëgg si foofu. Xam nga fan la étude bi ne? Buntu sapeur ya, mais compréhensif moo am tey ci transport ndax client Touba fu na lay taxaw.
Waaw.
Terewuma leen ñu jël seeni client, bu ñu ñëwee nañu droité. Ñëpp ak may àdduna.
Waaw.
Jël seeni client dem. Mais gis nga boo ñëwee ba ci buntu oto yi nga taxaw di klaxonné, loolu nag guerre la woon ndax Ablaye mi doon na ko def bano. Guerre moom bu ñëwee guerre day saf mondial. Fenn fuy naaj amut, ruq buy tàng, cin luy tàngal amut, fuy sedd. Loolu la woon tom comprendre ndax Ablaye mi doon na ko def bana ko, mais bu droité jël client kenn du baare buntam, kenn amu ci droit, ñun duñ baare bunt sax, mais li ñu lay wax mooy jël nga sa hors itinéraire. Demal nga bàyyi ñii tamit ñu jël seen wërsëg parce que ñoo bokk transport. Mais boo taxee ci taatu oto yi saboté damay lànk. Lii moo indi woon ñuy guerre wala leneen. Mais du ñu ay noon. Barke Mouhamed du ñu ay noon. Ablaye mi suba buñ jógee fii rajo mu dawal tata bi taxaw ci biir piste ma lànk, dañuy xuloo.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Gab, tabarkàlla ci leeral yi am solo yi. Yaakaar naa li muy leeral boo xoolee lépp rek maanaam suñ ko déggee bëgg transport dox la.
Waaw waaw.
Ndax boo xoolee débat bi benn débat bi la.
Waaw wallaay.
Yéen ñaar li ngeen di waxtaan nii boo xoolee dafa benn débat bi la. Ñu ngi ko jaajëfal baax, di jaajëfal tamit mbokki auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel 88.5 rajo Baol Média FM. Yéen ñi nga xam ne ba ngeen a participer ci biir jotaay ba ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Damay profité rek ñëw ak sëñ Abdou Fatah, ko defee ñoom tamit ñu waxtaan ak moom ndax ci liggéey bi bokk. Sëñ Abdou Fatah, problème transport waaye tamit problème dagg yi, man loolu laay wax, du ma wax sax comme yi ngeen comme yi dama léegi maanaam problème dagg yi, ban problème am ak dëkk bi? Ndax des fois comme li nga waxee léegi nii, des fois danañ ñëw ci kër Sëñ Tuubaa gi, boo demee ba jumaa ji foofu noonu ñu war a yebee ci boo génn ci Sëñ Saliou gi rek sus rek foofu des fois ñu fa am ay pëccoxoo yooyu am.
Wetu kër Sëñ Waaw.
Des fois ñoom ñi nga xam ñoo ko yor dinañ am ak problème ak ñi nga xam ne ñooy takk der yi des fois da waaye tamit dañ am problème ak dëkk bi. Lan mooy problème bi? Ndax am ñoom dañoo amul benn expérience bi pour mën a dawal ci dëkk bi, wala dañoo am ak problème ak gars yi? Lan moo xew?
Waaw, loolu moom li ma ciy wax rek mooy xanaa gën a ñaaxaat sama mbokki chauffeur yi rek ak ñun ñi nga xam ne ñun ñooy njiit yi, ñu gën cee taxawaat, parce que ñun maanaam tey comme benn exemple rek laa lay jox. Tey kër sëñ Touba gi, ñun waa Touba ak Mbàkke, ñun mooy suñ palais. Gis nga xoolal loo sañul def buntu palais, waroo koo def ci buntu kër sëñ Touba gi.
Waaw, jërëjëf.
Man contre naa bépp oto boo xam ne maanaam da ngay taxaw buntu kër sëñ Touba, man contre naa loolu.
Jërëjëf.
Kantaa nag organiser kilifa yi, muy njiit yi, ñu ngi organiser, mais léeg-léeg di nga jiite njaboot goo xam ne faaw nga wut yat léeg-léeg laal leen ba nga xam ne laal nga leen. Am na loo xam ne xoola bu ko nit defee nga teg ko daan bu metti, bu boobaa foofa xoola moom feneen nga koy jàppaat, mais foofu dootoo ko fa jàppaat, parce que li déparé ci koñu kër Sëñ Tuubaa ba ngay jeexal koñu jumaa ji, man ñaawlu naa oto buy taxaw foofu, parce que foofu dafa war a leer naññi. Pale boo fa jaaree doo gis oto bu fa taxaw. Nit nga mën a gis xoola mu jaar ak tànkam di dox, te am na fu ñu ko may mu jaar fa tànkam di dox, mais am na foo xam ne mayuñu ko pour mu jaar fa di dox. Te Dakar boo xoolee, képp ku am seetlu di fa dem, xam nga loola. Te pourtant ñun kër Sëñ Tuubaa gi mooy suñ pale. Kon war nañ cee gën a góorgóorluwaat. Chauffeur yi moom man loolu ñaawlu naa ko.
Est-ce que dafa jotoon nag yéen ñi nga xam ne yéen ay jiite garage yi, comme ça tey ku mel ne yow ak Gab ak ñeneen, comme ni nga organisé sa garage yow ba nga xam ne amul saaga, amul xeex, amul bëree, te itam amul yenn détails yi nga xam ne dañu koy def ngir ay ñàkkate teggin ak xel yooyu, est-ce que jotul kon yéen ngeen rek fexee rëbëréew maa waxtaan ak seen biir pour gars yi nga xam ne ñeneen yeneen garage yi, comme Gab ñëw ànd ak yow, yow nga ñëw ànd ak Gab, suñ Modou ñëw ànd ak ànd ak yéen, ngeen fexe mbooleem garage yëpp mel comme ni nga sa garage mel, amul xeex, amul xuloo? Est-ce que jotul loolu ko tamit?
Su waaw, loolu moom c'est normal. Léegi su ma la waxee, am na bu gën a na boo xam ne Bërki démb rek lañ ko saafara. Muy corniche, yow am nga lu la ci leer. Corniche Daara Jolof. Parce que biñ demee ba ay jamono am na ñoo xam ne xoolal garage lañ nekkoon, léegi dañ fa mujjee daw ñëw corniche. Xam nga corniche sunu arrêt la. Sunu dernier coxeur foofu lay nekk ci nangu bon yi. Moo am oto yoo xam ne dañuy jógee gaar bu ne ñëw foofu taxaw fa di yàpp. Am ñu rax ci seen biir di ràllu. Am ñeneen ñu fa rax di sàcc ay téléphone ak def ay gens ak def leneen. Biñ demee kilifa yu bëree bëri woo ma ci wax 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 ba ñoom ñu jàpp ne kenn mënul ci ñoom dara. Barke démb bi ma wootee réunion ñu daje ak sama baay bu baax muy baay Maguette Ba. Ma woo leen ak kilifa yi ma seqal garas bi yëpp. Woo leen ca Ndindi, ñun ñëpp ñu daje fa. Bi ma leen wooyee ñu daje, ma ne leen gis naa diggante Ndindi, diggante Corniche ak fii di Ndindi, loo xam ne dem na ba moom jéggi na dayoo, te ñoom jàpp nañ ne kenn mënatu ci dara. Parce que da ngay taxaw fii ci arrêt bi bëccëgu dara kam gis nit mu yor mal borom di tux wala mu yor yàmbaam di tux. Ma leen wala nga gis ko mu yor paaka. Te loolu am na loo xam ne ñun ñoo ko fi mën a jëlee. Parce que am na ñuy mbubboone ci ñun lañ bokk. Te ñun ay borom kër lañ yor ak njaboot. Suñ xëyee li ñuy wut fii la ñuy wut see ci garage bi. Kon waruñoo taxaw di xoole ba nit yàqal ñu loola te ñu mën ko dindi. Ma leen nag dama bëgg après ñu waxtaan ci. Jour boobu moo jógee dama sol sama daal ànd ak Bara Seck ak Moustapha Kébé. Dem ci commandant police. Dem ci commandant gendarmerie bi, tombeek mu génn, ma woo ko, mu ne ma dafa nekk Diourbel. Ma waxtaan ak adjoint am, premier adjoint bi, deuxième adjoint bi, ma waxtaan ci ñoom ci loolu. Ñoom ñëpp ma ne leen nag dama bëgg am na loo xam ne faaw ngeen jàppale ñu ci. Li ma waxtaan ak ñoom, ñoom dañ ko rafetlu. Ma woo ci Serigne Khadim moom Sëñ Abdou Fatah. Parce que daanaka transport Ndindi ñun chauffeur yi moom la ñu booleel. Moom it mu nekk loo xam lu mu yàgg a wax la. Biñ ci jógee ma ne leen suba Corniche man fa laay xëy. Woo sama chef de garage ne ko nag fexeel ba coxeur yi fa monté yëpp, yi war a monté ñëpp, rendre leen ko ne leen corniche bépp oto bu fa taxawati, nit taxaw ci buntu oto bi di ràll, bu ko joxee 100 francs, 100 francs yi 24 000 la ci moom. Bu ko fayul dootul daw ci garage bi. Su ko 100 francs gën a lee, na fay 100 francs. Ku 100 francs di ko maye, demal ba génn arrêt bi ba dem ci àll ba di ko maye, mais mayuñ sa xol nga mayeti foofu xaalis. Man leen fii Ndindi mu ne ma ne leen bépp oto boo xam ne xoolal taxawati na fi, coxeur bii bind oto yi ñëw fekk oto bi bett ci nit muy tux, oto bi moom na ko raye, jël numéro bi jox ma ko. Am ñoo xam ne bi réunion bi tasee dañoo taxaw di fa gisee dënd. Ñu woo ma téléphone ne ma am na ñu ne suba ku xëy fa nga leen di fekk parce que ngeen mënul ci ñoom dara. Man leen waa baax na ba suba. Bi ma xëyee Yàlla dafa dogal xoolal ma xëy ñëw fa, wallaahi liñ ci bëggoon Yàlla dimbale nañu ci. Parce que it tey boo fa demee da nga fay doo fa gis ku fay xëccoo client. Te dootoo gis xoolal ku taxaw di rax di sàcc client yi. Da nga fa doon taxaw takk lam sax ñu wekki lam bi, wala nga yor saak ñu tijji ko, wala nga yor pochette ñu tijji ko sàcc sa téléphone. Mais instant bi amu fa. 3 jours a ngi bi ma ko taxawalee léegi, tey mooy 3 jours. Te jàpp naa ne loolu day continuer. Ba ñii fa nekkoon dama cee tànn ñaar ñoo xam ne ku ci nekk yor na soxna, yor borom kër la. Muy ña fa daan taxaw di ànd ak ñooy ma ne leen. Ñu ñëw ma ne ma dañ laa bëgg a ñaan leen de nga dimbale ñu parce que ñun lii buñ wàccee fii ñun nan la ñuy def. Ñu wax ma ko, am ñeneen ñu ma ci woo, man leen leen de mën naa ko. Coxeur bu wàccee heure bi muy wàcc 6 heures bu jotee dinaa ko wax mu jox leen table bi, mais bu leen joxee table bi mayuma leen yéen it nga taxaw ci buntu oto. Xam nga la laa leen wax. Mooy taxaw leen di suivre ci buntu oto bi. Képp koo xam ne taxaw na fee te bokkul du emprunté oto bi, mu taxaw di baare buntu bi am lu muy def, xoolal bu ngeen ma ko déclaré bis bu ma tegee sama bët wala nit ne ma sàcc na fa, yéen dootu leen fa taxaw. Ma ne ko nag bis ni tey, ma ne ma suba 6 heures coxeur bi naa ko woo mu jox leen carnet bi buy wàcc. Ngeen continuer taxaw leen ku yàpp ngeen def, amul xëccoo client, amul def dara. Wëlbatiku woo commandant Jaxate ne ko nag dimbale ma, Bis ni tey laa commencé liggéey bi may def fii. Mu ne ma dinaa fexe ba semaine bu ne képp ku fa liggéey dinaa fa def opération semaine bu ne trois fois.
Macha Allah.
Kum ci jàpp nga nekk apprenti buy liggéey ci oto, dinaa pour mu ba ko. Ku ci liggéeyul ci oto, sama yoon nekku ci yow. Yàlla dimbali nañ ci loolu.
Macha Allah.
Kon war nañ ci loolu moom li ngay wax nii, ñun ñoo ko war a xeexal suñu bopp.
Macha Allah.
Ni li nekk ci kii bi.
Macha Allah, xam nga sëñ Modou, sëñ Abdou Fatah dafa développé foo xam ni dama koo yàgg a soxla.
Ndeysaan.
Xam nga pour l'instant dañuy seetlu ci dagg yi ñuy tuddee ay dagg. Du question ne dañuy classe suñ. Mais dañu bëgg débat, waxtaan. Ko defee maanaam dañuy seetlu des fois yenn maanaam surxo yi day bëri. Ba des fois sax nga gis sax koo xam ne lay ñaxtu loo xam ne yow doo comprendre.
Wallaay.
Fekk nit nga yor taxaw nga fexe ba këf li nga yor, xam nga këf li mu yor. Soit muy dem marché yor ab yor ab pasitam nga këf la mu yor, boobaa am nga di ko problème boo xam ne doo xam fu mu koy jëwee.
Wallaay ndeysaan.
Soit ki xëy suba yor ab 5000 francs nga këf poset ba yóbbu 5000 ba. Te mu waroon dem marché ci 5000 ci la waroon a duggee. Kooku yàqal nga ko. Ñaata personne nga rey yow? Ñaata personne nga rey nga reyee pour le bo journée? Kon jàpp naa ne lii mu wax nii, su ci maanaam bu ci garage yëpp maa ngi ko woon rek waxtaane ci. Jàpp naa ne lu bëree bëri dina saafara. Macha Allah, sëñ Abdou Fatah, yàlla na Yàlla gën a dooleel, yàlla na Yàlla gën a jàppale. Xam naa ñu profité rek gars yi nga xam ne ñu ngi yëglu. Ñun la ñu ngi koy envoyé nii ci 88 628 19 05, ñu ànd ak ñoom incha Allah. Aha, bisimilah, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Waaw, maa ngi ziar jawriñ.
Maa ngi lay ziar baax, kooku?
Maa ngi ziar ki Abdou Fatah Touré la.
Abdou Fatah Touré, ñu ngi lay ziar baax, Abdou Fatah.
Waaw, mooy man maay trésorier bu Abdou Fatah Faye, président Abdou Fatah Faye.
Ndeysaan, waaw, mi ngi dogal ne suñu doyen la moom, suñu doyen la, mi ngi wax lu am solo, macha Allah.
Waaw, ma may wér rafetlu émission bi baax a baax.
Jërëjëf ci, alhamdulilah.
Wax na wax dëgg Yàlla, wax ji ñu fi wax yëpp am na solo.
Macha Allah, alhamdulilah, tarkalla.
Maa ngi nuyu président Gap.
Président Gap, waaw.
Ak kenn ku ne ci émission bi rek ak waa ëxlu transport bi yëpp maa leen di nuyu.
Alhamdulilah, ndeysaan, jërëjëfati.
Waaw, di leen wax ne Abdou Fatah noonu mu loolu mu wax noonu. Noonu la demee.
Ndeysaan.
Moom daal li ñu koy ñaanal ñu ci ginnaaw. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko jàmm rek. Parce que sëñ Fallou Mbacke loolu muy doxal noonu. Yàlla na ko si Yàlla jëmale ca kanam.
Amiin, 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 ndeysaan.
Parce que corniche bi nii ñaa mel na mel gaay goo xam ne. Maam boo fi ñëwee da nga naan xanaa fii du Touba. Amul lu fu amul loo xam ne bàyyi woon nañ ko.
Ndeysaan.
Mais wax dëgg Yàlla xar na tànk Touba yam taxaw na ci.
Très bien.
Te ñun nag ñu ngi ci ginnaaw, mais ñu ngi ko ciy jàppale. Duñ ko taxaw di ko seetaan. Bu jàppee fee ñu jàpp fa ca des rek. Ñu koy ñaanal jàmm ak salaam.
Fara, yéen a def lépp.
Ndeysaan.
Lépp yéen la.
Ndeysaan.
Parce que bu leen neexoon bu ngeen am nag booy du sotti.
Ndeysaan.
Parce que sëñ Fall mënuñu laa fay.
Macha Allah.
Non, lépp yéen la.
Parce que xam nga nit, soo àndee ak ay nit. Dëgg la, ñu nekk sa ginnaaw. Ngay doxal. Boo jubul rek. Ñun duñ mën a jub, mais wax dëgg Yàlla yaa ngi koy teg si yoon, moo tax ñu wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu.
Jërëjëf. Merci.
Parce que Cheikhul Khadim, li may wax nii sama xol laa koy waxee. Damaa
Non, loolu moom boo ko waxut it xam nañ ko moom.
Man émission sànq ba léegi maa ngi koy déglu, mais dama ne faaw ma sig dugg.
Non, yow xam nañ la.
Wallaahi, ndeysaan.
Parce que sëñ Fallou Mbacké maa Yàlla na Yàlla defal jàmm ak waaw képp kuy nekk ci transport rek.
Ndeysaan.
Barke sëñ Fallou, kon nag nañ leen bàyyi ndax li ngeen di développé ngeen développé, parce que li ngeen wax am na solo.
Macha Allah, ndeysaan.
Jaajëf waay, jaajëf.
Am na solo lool.
Sëñ Ibrahima.
Ñu ngi koy jaajëf bu baax di wax rek 88 628 19 05 Baol Média FM mi ngi doon développé lu am solo, wax dëgg Yàlla am.
Maanaam gis nga li mu wax. Dafa jaroon na médiatiser. Am na ko ne ci ligne gi, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum. Baol Média, salaamaaleykum. Allo.
Day déglu rajo bi. Day déglu rajo bi.
Aha, daa mel ne xam naa dañoo déggantewul, waaye mën naa def rek 88 628 19 05 ko defee ñu ànd ak moom ci jotaay bi nga xam ne mooy jotaayu chauffeur yi. Tey nag président GAP ak sëñ Abdou Fatah moom la ñu ànd, sëñ Abdou Fatah Faye, président bu Ndindi tabarkàlla. Yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñi ngi déglu dégg nañu lu am solo li nga xam ne mi ngi koy développé, te itam lu ñu doon xaar la. Salaamaaleykum.
Wa rahmatulah.
Mi ngi lay ziar baax, cheikh bi.
Baol Média, ñu ngi leen nuyu, leen ziar.
Delloo ziar baax. Tur naka la, foo ni wooye?
Baye Zal Diop, gérant ligne 1 7.
Baye Sall, sama mooy sunu invité, n'est-ce pas?
Waaw.
Sëñ Sall, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu liggéey bi.
Alhamdulilah, jërëjëfati Serigne Saliou, tabarkàlla.
Amati mbégte bu baax rek.
Macha Allah, alhamdulilah, ndax Yàlla.
Vraiment di rafetlu liggéey bi ngeen di liggéey.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Vraiment li ngeen def am na solo lool.
Ndeysaan, jërëjëfati Serigne Saliou.
Di nuyu seen invité yooyu.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Di grand gap, xam naa miinu ma ko noonu.
Nga waaw.
Yow da Sëñ Sall, Sall, yow da nga may moytu.
Waaye ñu dégg jaloore yi muy def ci transport.
Yow même man mii miinu ma lu baax parce que da nga may moytu. Loo may moytu ñoo ñu faas dañoo daje transport ñu boole. Sama ndaje bi nag dimanche maa ngi
Ñoo bokk fonction, ñoo bokk bëgg-bëgg.
Waaw, ma ne Ma ne.
Dëgg la.
Naa fexe sax nañ gisee.
Non, maa ngi profité ci émission bi. Ndaje mi may woote dimanche. Ak lu transport laay woo. Non, baal ma, waaw, ba tey man na maa fay. Li tax may woo ak lu transport, Baye Sall.
Ah, yaa ngi publicité nag.
mooy Waaw, comme ni Abdou Fata développé rek ci laa jëm.
Incha Allah.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Mënuñu bañ di contrante parce que suñu liggéey moo am rival.
Non, mënut a ñàkk, loolu mënul ñàkk.
Comprendre nga bu baax a baax. Mais Yàlla dogal na il faut ñuy toog di waxtaan di yeexale.
Nga may ma ma nuyu sama waajooju Abdou Fata.
Abdou Fata, waaw.
Moom it doon it ku baax. Fata, maa ngi lay ziar bu baax.
Baye Sall, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax.
Am bëgg-bëgg transport lool, ma bokk ak moom dindi xam ko bu baax.
Dëgg
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Saa yu amee lu ko jaaxal wala lu ko naqari daf may woo.
Waaw.
Ci man ak moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sunu nekk ñoo ak moom rafet lool nag.
Macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Vraiment kon ñu ngi leen di leen jaajëfal bu baax daal, di leen wax ne kontaan nañ lool ci émission bi.
Alhamdulilah.
Baye Sall.
Koy teewlu bu baax a baax, waaw.
Baye Sall, yow dañ lay gën a ñaanal rek. Xaw man moom Tata dama cee mën a wax lu bari parce que man jaar naa ci Tata.
Jaar nga ci effectivement.
Te it Yàlla daf ma dimbale it. Bi ma duggee ci Tata ba ni ma ci génne, Yàlla dafa dogal. Ba tey ji ba ma fekkee da ngay jàpp ne Fata mi sëfaru Tata la.
Wallaay mu ngi suñ biir, wallaay loolu dëgg la.
Wallaahi.
Kon daa nga gaari ci si jàmbur yi tooñ.
Xoolal Xoolal bi may ñaanal sama papa rek, Yàlla oyofal suuf ci kawam. Keroog bi sama papa nelawee, wallaahi boo fa ñëwee da nga yaakaar ne xoolal ay sëfaru Tata doo nga fa ñëw. Barki Serigne Saliou, dañuy jël ñaari oto yëkkati xaalis jox ma, barki Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Moo tax xoolal ruus naa, xoolal di coowoo yor Tata.
Ñu ngi leen di jaar bu baax a baax.
Wala bu amee lu ma naqari dama koy woo moom.
Sunu
Ndeysaan, dëgg la.
Kenn defee dara.
technicien boobu tam ñu koy jaar bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf sëñ Saliou.
Ñu ngi leen di jaar bu baax, di rafetlu liggéey bi vraiment.
Macha Allah, am na solo loolu tarkal, jërëjëf. Maanaam ndeysaan sëñ Modou, sëñ Saliou, keroog yaakaar naa suñu alxames passé moo nekkoon suñu invité. Moom tamit waaw, mu doon defale lu am solo comme ni sëñ Abdou Fatah defee. Loolu la doon defee. Xam nga liggéey bi comme ni ma ko waxee léegi rek ci sama biir wax. Fi mu toll nii li sëñ Abdou Fatah di wax, ak li sëñ Gab di wax, ak li sëriñ Sall doon wax keroog, benn bi la.
Wallaay.
Benn bi.
Problème bi lépp mooy nan la ñuy def ba transport bi nekk à norme. Ñëpp di doxal normal.
Benn, waaw.
Loolu lépp mooy yitte ji. Xam nga boo xoolee li sëñ Abdou Fatah di wax léegi nii, nit ñi dañ ko soxla.
Nekk salaamaaleykum.
Waaw, nit ñi ko soxla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, maa ngi lay siyaare bu baax. Tur bi naka la ak fan ñuy wooye?
Maguette Ba moom Basiru moom sëñ Pape ci Ndindi.
Ah, suñu Maguette, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Mooy président regroupement urbain bu Ndindi.
Bu Ndindi bi, ndeysaan.
Waaw.
Nii lay wax, si Abdou Fatah mi ngi lay dégg, bisimilah.
Ngi nuyu sama président Gab.
Baye Maguette, maa ngi lay fay bu baax papa, yow yaay suñu baay.
Di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Amiin barke sëñ
Amiin, ñu lay ñaan nga yàgg fee.
Di nuyu sama doom ji génn léegi ñu di ko wax Abdou Fatah Touré.
Ndeysaan.
Di nuyu sëñ Abdou Fatah Faye moomu di sama doom, di sama xarit, sama wëllëre.
Ndeysaan.
Fépp fu mu yenn suba ba jant maa fa yendal.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Kenn xaw ma. Ndax moom moo tax.
Ndeysaan.
Gaare ba ma koy léegi defe naa war naa mat 9 ans. Commandant xaw ma, commissaire xaw ma. Kenn xaw ma ndax Fata.
Ndeysaan.
Lu ma war a jóg di ko doxe lu ne suba ba jant soo Fata moo cay ne. Ba loolu mu la wax ne barki démb ñu ngi ko doon dox ci corniche.
Corniche, waaw.
Sama garage la woo xale yi fa lañ nekk. C'est presque une heure moins. Te noonu ma ko waxee woon na la ko defee, daa xëy fa la yendu. Ñaar ñooñu mu wax ne ñoom la fu mujj bàyyi ñuy boroomi kër it léegi laa ci doon waxtaan ak sama soxna yi.
Ndeysaan.
Kon nag ñoo ngi koy sant. Moo gab moom ak yéen ñu yor rajo bi.
Alhamdulilah, jërëjëf papa, ndeysaan.
Fu ngeen ci toll ren bu déwénee Yàlla nay asaka ja.
Amiin barke Sëñ Saliou, amiin.
Fata nag ñun ñu far ak moom. Sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko.
Alhamdulilah.
Mais nag noonu la mën a mel. Ndax ku bokk ci Sëñ Fata rek.
Wallaay.
Noo mën a noo rek ngay mën a mel.
Dëgg la, wallaay ndeysaan, wallaay.
Bi loolu passé it li mu wax sëñ Fall yi nekk fii. Ñoo ngi leen ci dollee sant di leen ñaanal. Seen maam ju baax ja Yàlla na leen defal kawe seen yor.
Amiin barke Sëñ Tuubaa xasaayid.
Metti woon na lool nag, waaye wax na dëgg. Ñoom ñoo ci jàpp.
Dëgg la, ndeysaan.
Suñ limee ay tur dañuy ñëw, waaye ñooñu sant nañ leen bu baax.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ciy jiital suñ président Pape Mbaye fédération. Di ko ñaanal jàmm fu mu toll ak yéen ñëpp daal.
Nañ gërëm nañ, wax ji rafet na lool, wax ji rafet na lool. Yàlla miy dimbale, Yàlla nañu Yàlla dimbale ak bépp jullit.
Amiin, amiin, amiin.
Fata, jërëjëfati, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf Baye Maguette, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sunu papa jooju. Yaakaar naa mi ngi doon leeral lu am solo, waaye tamit mi ngi joxe ay kàddu cantam. Kon dama jàpp ne lu mu ci mën a doon rek, maanaam li ngay def, nañ ko def rek ci ak taalibe, def ko ci ak yar. Te yaakaar naa loolu la dafa daal di def. Loolu la sëñ nga bëgg ci garage yi. Waaye tamit yéen ñi nga xam ne tamit ay responsable ngeen ci garage yi, loolu ngeen bëgg ci seeni garage. Ndax yaakaar naa sëñ Abdou Fatah li mu wax léegi ci seen garage, amul xeex, amul xuloo.
Amul saaga.
Dem naa ci garage u Baye bi nga xam ne moom la sëñ Modou Lo mi, sëñ Modou Lo mi jiite. Ñu leeram fa lu mel noonu. Te itam loolu yaakaar naa ne ku yor garage ci Touba, loolu warteef la ci yow nga créé ko ci sa biir garage.
Wallaay, wallaay.
Ndax dañoo xam ne comme ni Abdou Fatah léegi, maanaam jumaa Sëñ Touba ji ak kër Sëñ Touba gi mooy sunu pale ñun. Te itam moom lañ mën a tiitaroo, ma xam ne ñu tiitaroo leneen lu rëy lu ëpp kër Sëñ Touba gi, jumaa Sëñ Touba ji. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Kon ñu 88 la 629 05, waaye Damay bàyyi ma am lu benn question bu ma posé sëñ Gab, bu ko defee gën a dikk ak gars yi.
Waaw. Waaw, incha Allah.
Sama xarit la. Sama waay la nag, wax dëgg Yàlla, ndax interview yu bëri dama ko jëlal, sama xarit la. Sëñ Gab, dañuy seetlu ay dàqante yu bëri sax ci suñu route boobu, ndax man foofu laa dëkk.
Ci ligne bi.
Waaw, sëñ moom fa la dëkk, ndax man buy wàcce sax sama fa la may romb ma jagg. Dañuy seetlu ay dàqante yu bëri foofu. Des fois ñaar ñi dañuy sësante, ndax xam loolu yaa ngi ciy bay waar pour gars yi bàyyi ko, ndax itam man damay toog si benn ay jotaay, dégg nit ñi di ko kaas naan rim yi bu ñu bàyyoo seen dàqante yi, ñoom sax rim yi la ñuy wax, rim yi bu ñu bàyyoo seen dàqante yi, bu ñu bàyyoo seen dàqante yi, ndax comme que dèjà tëli bi des fois day xaw a xat, oto yi duggante, des fois tata bi ñëw, des fois ki ñëw, xam nga dàqante beeg yooyu. Yooyu tamit bëgg nañ ba xam ñu la ci ay leen, ndax yéen ngi ciy dox pour loolu ñu ba ko wala.
Khalil, lépp luy defar ci civilisé ak dëggu ak nite, maa ngi ci. Beneen bi ci topp mooy comme li Fata wax ne fa la toll moom, chaque jour que jëfee maa ngi garage, du ma fa jóg. 4 heures du matin laay xëy, xam nga ñoo dëkk. Damay dem ba ci kaw ci station ma superviser li ci bokkut, comme li muy wax ñiy ñëw di rax. Sama garage nangu ma fa koy ràlloo. Damay wax apprenti ne ko bu sa daal daggee amaloo ko jënde, ñëwal ñaan ma ko ma jëndal la ko. Soo amee problème ordonnance, ñëwal ñaan ma ko ma jëndal la ko. Mais dama lay wax ne rek njaboot bu Yàlla dogalee nga boot leen, dina ci am ñoo xam ne danañ doxee sax yow loo dul yëg. Gis nga dàqe boobu ngay wax noonu, ku ma ci gis ngay dàqe dama lay jël. Man ba tey damay xeex.
Déet waay.
Barke Muhammadu Rasulullah. Xam nga lu tax? Mooy chauffeur am na ñoo xam ne da ngay wax ak ñoom ci xel mu sell. Am na ñoo xam ne boo leen xoolee ñu wuyu la. Mais am na ñoo xam ne faaw nga xeex ak ñoom ñu doog a doon nit. Su ma la gisee nga jalgati, man bala ñoo dem ci yoon dama koy jéem a régler. Gis nga sama garage, wax dëgg Yàlla lu am ci garage yu bari ci Touba maa ngi ciy sant Yàlla, du man. Ndax sama njaboot man nga may jëw de, waaye boo ma séenee may ñëw li ngay def di nga ko ba, parce que dama lay wax ne rek am idika laa man. Soo ñëwee nett li ma tey ci chauffeur, du ma xaar ba chauffeur bi ñëw ma leen di woo kii di woo kii, damay bàyyi ba toogaayam, ma woo ñëpp ñu toog. Ma ne yow diw da nga wax ne ma diw mi nangam, nga ne man la yaa ma ko wax kay. Nga bëgg a weddi ma génne wi audio bi ne la yaa wax lii, yow loo ci xam tontu. Kon foofa defe naa jëwante du fa am.
Jërëjëf.
Bu dee ci station bi ci kaw fa ngay wax, fi tata yi taxaw.
Te taxaw, waaw.
Li may wax booy leer na, tata bu ñëwee lii ñam la fi am di dem. Amu leen ak moom affaire. Taxaw leen client yi leen gëm ngeen jël leen. Oto bi jóge Thiawène jëlee client yi marché. Su gisee ku mu fi jël jël ko, bu mu ko gisul dem. Sama biir garage bi ngay gis, comme li ngay wax nii, am na ñooñ sax duñ doon ay apprenti comme li muy wax mi ngi nii, ñenn ñi xamu leen. Dégagé na leen fa. Ay woyu leen ñu xamatul fu ñu jëm. Bëgg a ñëw ci garage, man dama lay fekk nga toog ma ne la loo fiy def, foo jógee, lu la fi boole. Nga won ma yow lu tax nga ne ci garage bi, yor carte groupement wala koo xam ne da ngaa adhéré ci garage bi ma xam la. Mais pour jóge fa rek ñëw, beneen bi ci topp booy ni ci biir garage dama lay wax ne sa tubay ji bu ko fi indi suba. Soo feebaree am ordonnance ñëwal ma jëndal la ko. Del sol lu rafet, chauffeur noble la, lu leer laa leen di wax. Mais ama ay coow yu apprenti ak yooyu danay am, mais bu amee man dama koy régler. Beneen bi topp, même boo xeexee ci biir garage dama lay jël yóbbu la gendarmerie. Xool numéro bi may woo nii léegi, apprenti am laa téye gendarmerie ci médical, moroom apprenti am la dóor ci bët, ma jël médical bi dem porter plainte teg ko fa. Kon ñun ñi ngi wàññi njaboot gi. Gis nga Mbàkke Touba yi ngay wax nii, barke Mohamed yoruma ko, du ma seen président, Ndongo Gueye mooy le président. Mais ñi ëpp ci ñoom dañoo yor samay carte regroupement. Di ma laaj xalaat, ma di leen ko wax. Dama leen a wax bi école tijjee ne leen ak bu école tijjiwut ba bu ñu bëgg a yokk paas, dama leen di wax ne yokk paas dafay tegu ci aw yoon. Mooy dañ koy demander le maire. Ñu bind.
Jox sous préfet, sous préfet xool ndax war naa mën a am. Ñu wax mooy décréter ne yokk naa paas bi. Su client bi yokkee paas bi di fay 100 francs, dugge Mbàkke jëm ba marché Ocass, da nga ko war a yóbbu, amoo droit di ko dagg-daggee. Da nga koo wayeb tamit ci responsabilité, fëgg oto mu taxaw, nga fëgg oto ba mu sedd mu taxaw. Gis nga renouvellement parc automobile, ku ko bëgg ci Touba la. Parce que Cheikh Ahmadou Bamba, procès verbal yi ñu andi tey muy tas dëkk bi.
Tas dëkk bi.
Waaw.
Comme nu mu leen tasee.
Bàyyi ko defal, bàyyi ko defal, waaw, defal defal foofu.
Waaw, merci waay.
Defal foofu, defal foofu nag, waaw.
Ñu continuer ñoom. Andi procès tata bi. Muy wàcc. Man ma yor GIE. Ñu laaj ma sama GIE, ma joxe. Ñu wax ma yoon yu may jaar ak accord ba am tata. Moo gën sax procès verbal bii ñu bëgg andi ci dëkk bi. Xam nga lu tax? Mooy parc automobile bu ñu koy def, dañ koy waxtaane ñi ñeel secteur ba. Dañuy waxtaan nag ndag yi ñuy wax wala ay rim yi ñuy wax nag ñoo nekkan Touba de. Kon bu ñu leen fi bëggee jëlee pour indi leneen, nañ waxtaan ak ñi ko yor te système bi ñuy def mu wàcc ci ñoom. Mais bu ñu jëlee ay oto rek yoo xam ne arrangé na waa banque wala mu arrangé yeneen transporteurs yi wala mu arrangé commerçant ba nekk marché Ocass yore xaalisam, loolu moom man ba tey moom laay révolté di ko défendre, du ma ko nangu. Mais jaboot ak transport bonuñu, ay noobu la ci nekk di nit ñu baax. Man na ñuy xuloo nun suñ biir, mais ma di la ko wax, giñ naa ko ci sëñ Touba, sëfoor a man ci social.
Lu koy wérante.
Moom safoor.
Ñun ñoo man, askanu sëfoor ñoo man ci social. Léegi nii bu la neexee bala ñoo tëdd ñu génn 5 millions. Ñun Yàlla may nañu loolu, joxe xolob joxe dajale njaboot gi nag. Ñi ngi ci Touba nag, dama lay leer, da ci am boo yoo xam ne dañoo jàngut oto comme li ma def, jaar Dakar, rampe Sam, Abbas Ndaw, port, tas ay garas, fekke fu ñuy sampe garas, bourse du travail tàkk sama kanam. Loolu bokkul ak Touba ak pompier ju njëkk ja. Fata mii li muy wax nii dafa dund Dakar, na la ko wax, dafa dund urbain Dakar.
Man mii ngay wax dama ko dund, xam ko.
xam nit Modou mii Dafa dund Dakar, xam lu ma lan mooy Dakar. Ablaye mii bu ko dund mi ngi ci ay nit di gis chauffeur nan la ñuy révolté. Gis nga, man xam nga lu ma bëgg ñu jëm ci. Mooy ñu ànd defar transport bii nga xam ne moom lañ yor, muy transport urbain. Clients yi ciy yéeg, jox ñu ñoom tamit seen àq ak seen yelleef, ñu delloo leen seen àq ak seen yelleef.
Macha Allah.
Ñi nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bi, déglu rek, muy le maire bu Touba, monsieur Latka, maa ngi koy nuyu. Ñu delloowaat ñu ñoom suñ àq ak suñ yelleef. Mooy mbir boo ko seqee ki nit, soo wootee ñu wuy si, du ñu kaas sa juuti bu ñu lay fay. Du ñu fay sa juut, fay ju fa kaas sa dara. Fa ñuy nekk, yow yaa leen fa war a defal baar, defal fa douche publique boo xamante si bu ñu xëyee dañu koy jël. Yellul, rafetul, client bi bëgg a tuur ndox am fu mu problème fu mu tuure ndox. Mooy li ma la wax ne la, il faut ñu teg yëfi ci ay responsable. Duñ ko teg ci ordonnance Touba, jërëjëf sëñ Touba, sëñ Touba morom. Nañ ko teg ci dëgg, mais lépp luy am nañ ko waxtaane, teg ko ci dëgg. Lii mooy xeex bi may xeex di ci woo ndaw yëpp. Man nag rafetlu naa Abdou Fatah ak kii muy def. Ku ma xam la nag, kii ngay gis. Leen rek moo ñu def man ak moom. Nit ñi nag xamuñu ko. Fi ne nag dañ xool, boo dégloo ci rajo yeeg panel danay xeex. Mais sama xaritu benn bakkan la. Luy fanaan sama kër xam na ko, luy fanaan këram xam naa ko. Ci transport nag, buñ ci duggee, xool transport urbain bi, xamal lu ma ko wax. Ngaa far bu dee dañ laa jox neexal nga lekk ko, da nga am problème, parce que man dama lay weer, man transport ma ñor. Gis nga ñun gone yi di ñëw, barke Mouhamed, nañ téere la fi. Gis nga bàyyi di mii ñuy wax nii, billaahi wallahi taala, dañuy gunge, daa gore di ñu gunge. Mais su ko neexan tekki ndombal tànkama. Mais ñun nag ñooy xippiwaat boole suñu bopp. Bu xeex jotee nu xeex, mais bu nu waree ànd defar na ànd defar, ñu toog waxtaan. Mais ñu ñuy noonale pourquoi? Demal ci léegi nga dóor benn alkaati ci commissariat, dootoo ko tollanti. Yow nga toog léegi ñu ne la Modou Sarr, nga wax ci moom lu ñaaw te xamoo ko ci. Ah, man de boo ñëwee di wax ci Modou mii wala Ablaye mii, Seexul Xadim, Ablaye kii bi ñu jàppee mu dem, dafa am ko ak cinéma boy bi doomu Idika dafa réew de. Ma ne ko lu ci sa yoon? Ma ne ko lu ci sa yoon? Mu ne ma yow yaay wax lii, xanaa du ki nga doon jàppante léegi. Ma ne ko mais chauffeur la bu may défendre, yow da nga fee jaar di dem rek, lijjantil sa problème. Ñun bu ñu amee problème ñoo koy lijjanti. Mais duñu xool, duñu ay yoo xam ne dama lay wax, même bu ñu yóbboon tey ci yoon dañuy dajawaat di waxtaan. Xam nga daje nañ tey, mu jox ma cër, xam na ni magam la. Wallaay ba mu demee ba yàgg, moo toog ba yàgg demee sama grand nga. Ma ne ko sama rakk nga, ñu waxtaan. Xel yi bu tijjee ko baysal bi musuma koo gis, mais xam naa ku ma jox cër la. Ma ndax damay moytu.
Wallaahi.
Xam nga lu tax?
Lu may moytu?
Ñu ne non, moytu mooy nga dégg ñu ne nit ki dafa am problème, nga di ko moytu ngir ngeen bañ am problème, ndax da ngeen daje.
Waaw.
Mooy tey bis bii am nii, mu jël téléphone am woote ci rajo. Dama laa wax ne la man képp kuy def daal, xam nga ku ma contre daal fi mu toll nii ci transport, mooy ki nga xam ne da ngaa bëgg a ñëw yor sa banque, utiliser ko fii, ma nga sëfari seen deret yóbbu ko feneen. Mais képp kuy nekk di defar renouvellement Touba di ko waxtaane, ñu di ko teg ci aw yoon te doo jaay doole, barke mu amet pare naa pour wuy si la. Man daal bàyyi di xamal lu ma koy wax ci renouvellement parc automobile bii vert blanc yii, même bu fekkee moom yorul urbain, Pambaye ko yor, moom na xippiwaat ay bëtam. Bàyyi idi oto yi wàcc ci ñem war a wàcc, chauffeur yi nee nañ bañuñu, mais dañoo bëgg même bu fekkee mën bëgguñu ko nag. Man dama lay wax, daama part personnel ma seen vert blanc du fi daw. Beneen oto la ñuy dem wuti indi ko fi. Oto yi am apprenti, am billet bu ñuy dagg. Suñu bàyyaa ngi ci taatu mbaar yi. Est ce que ñun dañuy continuer ci nii rek, boo màggatee dem ci mbaar mi seex suuf la, apprenti boo tudd mu saaga la? Ci loolu la ñu war a continuer. Dañoo war di tabax ay étage, di am ay cité. Yoonu Serigne Touba yi kenn gënu cee bañ a man.
Man lii laa d'accord, lii laa bëgg transport Touba mel ko. Ma bëgg maire yi jox ñu gëdd, ma bëgg ñi nga xam ne mooy le sous-préfet et le préfet nga xam ne état daf leen fee indi pour ñun ñuy wax suñuy boole jàmbat, ñu koy becc, ñu koy jàllale gouverneur yi, muy dem ci étape par étape, di dem ci ministre de l'intérieur, ñu joxaat ñu suñu cër ñun askanu transport.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Waaw Bass.
Macha Allah.
Kàddu am na solo. Damay ñëw ak Abdou Fatah. Abdou Fatah, comme moom nee na d'accord ci procès verbal yi. Waaye xam nañu ni wala dégg nañ ci wéy bay ni procès verbal yi moom, Ndindi moom ak marché ñu ngi ci waaj am concurrence boobu. Nan nga ko bëgg a dundee ak tata yi, vert blanc yi ak seen oto yooyu dafa daw?
Waaw, loolu moom daanaka mën naa ne man xam nga lan lay wax. Mooy ab dëkk moom day am développement. Parce que ñun ñëpp ñaan nañ Yàlla, xam nañ ne oto yii di daw man ci laa am. Te it ay nit laa ci jiite. Mais toujours damay dëkkal ci seeni nopp ne oto yii changement day am.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Lu mu yàgg-yàgg war nañ xam ne oto yi du oto yi fiy continuer di daw. Parce que dama lay jox benn exemple rek, muy poste Thiaroye tali bu mag. Oto yii ñuy wax nii, man ay jamono doon ko dawal foofu. Mais fi mu toll nii amatu fa. Poste Thiaroye tali bu mag amatul. Léegi dem nañ ci yeneen secteurs yi. Léegi nag Touba gii dinañ dem ba jamono yeneen i oto yeneen yu dul vert blanc yi sax dafiy ñëw. Xam nga lan laa ci man saa yu ma ci coowee rek, li tax ma coow ci mooy su Yàlla dogalee mu fiy ñëw, na nekk loo xam ne lu ñu teg ci yoon la. Ñun la Yàlla dogal ñuy nekk ci transport urbain bi. Bañuñu nag keneen ku ci am, mais bu fekkee ñun ñoo nekk ci transport urbain bi, ay oto urbain ñëw fi, ñun amuñu ci, dama jàpp ne mën naa indi pëccoxoo. Parce que loolooy waral nga ñëw tey bëgg koo dawal Ndindi, man ma fa nekk nga bëgg maa randale, bëgg faa samp leneen. Bu boobaa coow day am.
Coow day am.
Parce que man du ma lekk suuf.
Noonu waaw.
Te it ay nit laa jiite. Ñi ma jiital, Yàlla dogal dafa dogal muy ñoo xam ne ak njaboot lañ yor. Te Yàlla dogal ñun ñëpp kenn ci dëkkul ci dëkk bi. Ñun ñëpp dañoo dawee suñu dëkku maam, ñibbi si fii, Serigne Touba uuf ñu.
Wallaay ndeysaan.
Kon képp ku fiy dugal dara, dama jàpp ne ñun ñi nga xam ne ñun ñooy chauffeur yi, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo jiite urbain bi, waaye waxtaanal ak ñun, jox ñu suñ cër. Su ko defee ñu delloowaat la sa cër yow it. Nañ ci war a doxe, ñu dox ko ci ba lépp rafet. Parce que man moom vert blanc bañu ma ko. Ku ko bëgg laa. Bu ko Yàlla dogalee.
Yow yow moom déposé nga ci.
Parce que Bu ko dugal naa ci ñaari oto.
Merci beaucoup.
Macha Allah.
Kon man bañu ma ko. Nga xam lan laay bañ? Dugal ci ñaari oto yii ñu ci dugal nii. Xaalis regroupement bi laa ci dugal, mais bëgguma nag bu dee ñoom bu ñëwee dañuy randal. Booba moom d'accord ma loolu. Parce que ñi ciy dund, boo xoolee daanaka li ñu yor ci ay coxeur, kenn mënu la wax nu mu toll.
Macha Allah.
Ñoo xam ne seeni kër lañ ci yor, emprunté ñépp ci biir. Kon saa yu fi oto yi bu Yàlla dogalee mu war fee ñëw, ñun nañ ñu jox oto yi, ñun nañ ci gis suñu bopp. Suñ ko gisee, képp koo xam ne war na ci mën a dawal, war a mën na ci am. Yàlla defal nga dogal nga am ci. Bu boobaa dara du xew. Jàmm rek.
Macha Allah.
Ablaye.
Jërëjëf, jërëjëf. May ma tuuti ma ñëw ci Abdou Fatah li mu wax.
Modou doo ma def jox ko ci benn réponse après yow nga ñëw, yow am na loo ma junjoon. Abdou Fatah. Oto yi Yàlla dogal na yow ñaawlu woo ko. Waaye système biñ ko wàccee Touba moom nga d'accord.
Waaw.
Man mii moom laa contesté. Ba far bañ oto yi.
Système bi ban système la?
Système bi mooy comme li la Abdou Fatah wax ci lay delsi. Moo yore Ndindi, yore GIE, ma yore GIE Makarimal Akhlaq. Suñu bëggee dugal man benn xeetu oto, sama oto ci ab vert blanc, dañ may woo man consulter ma. Amu ci. Pape Mbaye lañ consulté, Pape Mbaye nee na ñu ne ko ñi ngi dem wàññi ji accord bi.
Mais attends, attends.
Déglu, taxaw, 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 taxaw.
May ko, may ko, may ko mu May ko, Waaw, àggaleel, ñëwal.
Taxaw. Touba après loo bëgg a wax di nga ko wax Modou. Yaa ngi may dégg bu baax a baax.
Bismillah.
Pape Mbaye ne leen da ngeen di wàññi accord yi ca bu njëkk avant benn oto di daw. Ñu ne ñi ngi dem Dakar ñëw, ba ñu ñëwaatee jaaraatuñ ci Pape Mbaye. Dañoo jaar ci monsieur Idika ak i transporteur, ñu gis oto yi xëy nekk garage sa waa ji sant Ndong en face taxaw fa di daw, loolu lañ ci am. Kon bu ñu demee ba war a dolliwaat 300 oto.
300 oto.
Waaw. Ñu ne oto yaa ngi ñëw, déglu, oto yi sax am na ci ñàkkul lu ñee ñu ne Xaadim ngay gis naa ci moo yor benn, dama lay oto yi duggee wuñu vert blanc Touba.
Banaal rek lañ fi duggee woon. Bu ñu leen peinturé Touba lañ leen peinturé, miite leen fi. Te oto yi ba mu duggee ci dëkk beeg tey, ma lay wax leen de, coow la fi indi, parce que xam nga lu tax mu indi coow? Mooy sa laay du ma la fekk ngay dund ci tata bi, wax dëgg Yàlla. Ma ñëw wàcce sama benn oto bu bees teq, ne la sa tata bi jële ko fii foo xam jëm fa. Dama laa war a woone la damaa indi oto. Oto ya noo déglu, defal ndànk rek, noonu la demee, looloo am. Beneen bi ci topp mooy comité lay demee. Comité, xam nga comité mooy lan? Mooy tey man damaa war a doon gérant ci oto yi, même bu ma ci amut damaa war a bokk ci comité bi, yow nga bokk ci, keneen bokk ci. Mais xool du ñu ko jël monté ko ci seen biir, mu yem ci seen biir. Ñu séddoo ko jox ko ay transporteur, gone yi wàcce seeni oto tali bi dem taxawaalu ji wala ñuy daw yi fu leen neex. Man laa wax, duma musa nangu loolu. Secteur Mbacké Touba bii ba tey man booy yi ci bëri kenn consulté woon, tegul fenn. Oto yaa ngi nii di ñëwaat, dañ ñoo waxante nañ ñëwaat ñu bokk toog. Ba man gis naa, dama lay wax, ki yore commission transport mu yoreen ci benn fan yi bi coow li jógaatee laa gisaat mu gaare ko na leer ci rajo laay waxee. Ma lay wax ne la buñ fi bëggee dawal oto yii, monsieur Abdou Lahad Ka da nga nu woo ñu bokk toog, nga woo gab laaj ko xalaatam, ñu woo ku nekk ñu laaj la sa xalaat, ñëpp daje. Mais nii mu bëgg a demee amul comité laa ne du fi sottee ci kat nag Yàlla ak mbaaxam.
Yow
parce que xam nga lu tax du ma xeex, du ma xuloo, du ma woote ci violence, dama lay wax lu leer, gis ma nii may dem, Yàlla am na lu ma may ci lépp.
Bas nag bëgg naa nga leeralaat ñu bu baax yow lan nga jiite ci dëkk bi.
Waaye yow man li ma jiite mooy maa jiite regroupement GIE Makarim Al Akhlaq ànd defar transport mu jëm ca kanam bu guy saw alam nga ba caaween tijji ko.
Waaw.
Kon kay leer na. Beneen bi ci topp, déglu rek. May défendre syndicat bii nga xam ne tey ci laa bokk, bañ farma ci sax def ab secrétaire muy monsieur Alassane Ndoye, Abdou Fatah Faye mi ne ci di secrétaire. Du wax de, du wanew carte, mais man maay wax di wane sama carte. Kon man jiite naa ci transport, jiite yi yaakaar.
Bu ma ko laajee
Damay wax lu leer a leer a leer.
Buñ ma ko laajee
Gis naa ko ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Oto yii nga xam ne dañ ko fee bëgg a dawal, Kanté indi ko fi, jaarale ko ci ba muy nekk directeur. Du ay tappale, du ay lobee ko fii dawal, nañ ko teg ci yoon, oto yi dem ci ñi mu war a dem. Nag bu ma amoon beneen renouvellement parc automobile moo ma gënal oto vert blanc yi, parce que ndaw na tagguti booy fa amalul kenn njariñ, wala boobu mairie la amal njariñ ak ñoom ñi ko fi indi.
Ibrahima, émission bi moom xam naa li war mooy si War nañ cee indi baax nag mu leeral ci bu baax a baax.
émission Baol Média.
Mënut a leeral.
Bëgg naa ñu xam ba xam est-ce que
Mbokk ñu bëgg a dab ci émission bi, ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Est-ce que maanaam urbain Touba ñoom maanaam am nañ jën couleur comme ni nga ko waxee, est-ce que ñooñu am na ku leen toogal commune?
Dama ne.
Waaw.
Xam nga commune ku ñu fa toogal?
Kan?
Ñun ñëpp, muy yow, muy man, muy Idika, mooy Khadim Gueye lañ nommé commission transport bu Touba.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Mais am na ñu ma àndal.
Khadim Gueye moomu, déglu rek, Pape Mbaye di vice président, Pape Seck di vice président, Pape Mbaye di président fédération urbain bu Touba. Mais gis nga Ablaye, dama la wax ne la paa yi lañ ne woon noonu.
Waaw.
Nga xam ne boo yeewoon suñu paa yi 99 ñu faatoon dellusi leen Touba ngi nii ba léegi Touba jooj la ñuy gis dafa sensé. Xam nga lu tax? Mooy gone yi dañoo màgg, yaa ngi nii di développé xam-xam, mu leer ma ne xam-xam ngay wax. Abdou Fatah di développé xam-xam bu mat sëkk, ñu jàng transport ba téye ci ay këyit, barke Cheikh Ahmadou Bamba, di am étude ci banque yi, di waxtaan ak ñëpp, yor ay xel di dund. Moom di la wax ne kon bu ñu bëggee nax ñun, gis nga ko xam fukk boo ko bëggee nax ci juróomi dërëm day lànk. Xaadim Gueye mi nga xam ne moo yore commission transport bu Touba, ma lay waxaat ne la joxul ñi nga xam ne ñooy président regroupement GIE yi wala Pape Mbaye mi yore fédération urbain wàccuwaayam wala Pape Mbaye. Kon leeralu, dama lay wax lu leer a leer. Gis nga nag mbir mënoo kuy jooy du nax kuy jooy, ah mbir mënoo nekk ci système ba pare ne da ngay xeex. Man nag nekkuma ci, dama lay wax lu leer, Fataa ngi toog, déposé wu ma ci vert blanc, aw ma ko. Xam nga lu taxan ma ko doon bañ a déposé? Mooy damay bañ ñu ne gàpp déposé na ci ba pare day xeex. Damay xeex en lees laa ne man sëfoor laay défendre, défendre uma benn banque, seeni intérêt la ñuy défendre. Sëfoor daal xam ne dañ leen a nar a rey, barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke mi ma yaakaar ta xool oto yi ay taxi la, yemul ci ay urbain. Bu ñu la waxee urbain day taxi, su amee léegi client bu ko fay juróomi dërëm mu dem, 500 day dem yoonam.
Déedéet.
Day benn barke sëñ Abdou Karim Mbacke. Kon buñ ko fi bëggee andi ñoom pour recenser taxi yi ak oto yi, yow mi nekk système taxi bi toogal toogal, bu kuñ ci jox 1 million nga nangu ko. Giñ naa ko sëñ Bamba, perte ngay milliard sa kanam. Gis ngeen ay bailleur de fonds ñooy jógee Ndakaaru ñëw ñu ngi déglu rek. Suñu transport urbain bii loolu laa d'accord, suñu transport urbain ñoo ko moom. Buñ bëggee renouveler parc automobile bi, nañu ñu woo ñu waxtaan, ñu wax leen yan oto lañ bëgg ci juróom-ñaari nit ñu nit ñu doy. Nga dem Europe ñu càmbar yan oto moo war a mën a nekk Touba, parce que ñu dañuy yóbbu ay néew di yóbbu ay bagage, mais oto yi nga xam ne xaw may gunóor la, xaw ma lu mu doon.
Non, attends.
Sécurité bu tàkkee kenn du xam fu mu jógee.
Ibrahima.
Attends, monsieur.
Doon naa ko wax sëñ Saliou, nee naa ko est-ce que jotul nag urbain Touba bi ñu def benn comité, tata bi, taxi bi, yéen seen classe, seen fédération, ñu boole leen benn comité ngeen waxtaane ko ak Mbàkke Touba pour lu koy yow bëgg yow ba
fédération tënk du
Xam nga
Waxtaan ak ñëpp.
Gab.
Fédération day goli.
Non, Bambey moo jiite fédération.
Waaye dama cee nekk di dox, waaye doo ma déglu, panel baa ngi nii, Pambay dama cee nekk.
Non, panelu kese doyul, da ngay toog ak moom mu wax la renseignement yu leer fii ngay jaar.
Dama ne man fu may Baal ma, dama ne.
Est-ce que loolu def nga ko? Ah, waaw.
Loolu waxatuñ ko, Fataa ngi nii toog.
Ma ne ndax est-ce que loolu def nga ko?
Waaw, baal ma, dama ne loolu waxatuñ ko. Loo bokk kay di ci dem ay réunion.
Sa yoon bind nga ci maire.
ñu di wax. Dégguma.
Sa yoon bon bind nga ci maire yoonu Yoon wi est-ce que def nga ci conférence de presse ni mu daggee yoonu guy
Sama yoon wan? Ablaye, yoon wi yow ba nga fa daree jaar ak tata.
Waaw.
Chaque année, barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke, bu màggal ak Touba jubee.
Kii xam na li may xam, journaliste la. Maay indi camion vidage, ñu vidé ndox mi, ma sotti fa ndox. Ba ren maa ko sëkk waa Touba ci kanam. Ba ma ko sëkkee ba dem, ci la leen seen abibu yabal ñu ñëw sotti fa garavaay, mu tawaat mu def ne sama garage bee maa koy sëkk. Leer na ñëpp, ba ci buntu kër sëñ Mudu Mbàkke, ci rajo laa toog di wax, maa koy sëkk. Te loolu mairie la war a.
Est-ce que jotul nga def conférence de presse wala nga bind
Dama ne pax yaa ngi nii, dul foofu rek. Sëñ Muntaxa tey tëli bi jóge corniche di dem ba jumaa ja, soo ko xoolee ay kàmb la. Sëñ bi dañ koy dëwee biir Daaru Minam lay jaar. War naa toog ba yàgg Mbàkke mu leen li ngeen may dëwee lu tax. Dañuy waxtaan. Dama ne am dëkk buñ la ko joxee, nit ñi dajale seeni alal di la ko jox, da ngay liggéey tey médiatiser tey wax. Mais gis nga xumtoo ak lobby defarul dara. Man ci rajo laa toog di wax. Bàyyi laat ka sama bàyyi la, nungul naa ko, jàmbaar la, mais dafa am ñu mu yor, ñoo ñooy dem ci terrain bi di liggéey. Ñiy dem ci terrain bi di liggéey duñu ko wax dëgg. Touba ci kanam ngi, sëñ Abi boo ko yor di liggéey, di jàmbaari sëñ Fall. Dama ne leer a leer a leer.
Nañ defar débat bi, nañ defar débat bi.
Waaw.
Dafa mel ne boo xoolee, dafa mel ne ñu ngi ci jotaayu
Ci transport la ne, ci transport la.
Am na solo. Boo xoolee développement bi, monsieur.
Tëli bi ci waaw, d'accord, dañ koy mayaale. Xam naa.
Am na solo loolu.
Yaa ngi may dégg bu baax. Waaye daal nañ waxtaan. Ñunu transport nu ba nu xel. Suñ tëli yu bënn yu yàqu yi ñu dindi ko, ñu defaral nu ko. Beneen bi ci topp, d'accord nañ pour fay droit de stationnement, tardé wuñ pour fay ko. Dañuy def renouvellement parc automobile, nañ tijjiwaat débat bi. Ñoom banque yi nga xam ne ñoo fi bëgg a andi oto yi, des actionnaires, ñu ñëw toog, bu ñu xeeb benn ndaw ci transport, parce que chauffeur bi yor permis sax ci la bokk. Mais bul dem gis quelques nit rek, wala nga gis ñenn ci fédération bi ku mel ni Fata déposé ci ay oto, nga xam ne moom bu coowee mën naa ñàkk, wala keneen nga jàpp ne waa fédération urbaine d'accord uma man te ci fédération bi laa bokk. Waa Mbàkke Touba yi dañ cee bokk te d'accord uñu.
Non, damaa bëgg nga teg ko ci yoon.
Dama lay wax lu leer. Barke mu amet oto yi ñu bëgg a dawal 300 di ko xawumtoo ba bëgg ñoo xam ay ndindeeg yooyu naan ay ndindi. Ñun dama la wax ne la danañ ñu woon waxtaan de, loolu lañ gëm, ci lañ ne.
Waaw, da ngay toog rek ne dañ ñëw, est-ce que jotul na nga génn sa tànk di dox?
Kan moo toog?
Dafa jaarul fenn, dafa demul.
Waaye kan Booy, amoo xam-xam.
Xam nga li may wax nii. Dafa fay bu déposé, dafa jaar fu war a jaar.
Baal ma, dama ne.
Laajte renseignement ko yoon wi nga jaar.
Baal ma, dama ne.
Boobu ba léegi da ngay dégg.
Baal ma, dama ne, Ablaye, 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 noonu loolu du ma ci déposé, Modou.
Daa am lu bëgg ci transport Touba, waaye chaque jour da ngaa buñ la woowee rek.
Yow yaa ne renouvellement parc automobile.
Du ma ci déposé noonu oto vert blanc yi, xam nga du ma ci déposé noonu. Kitaabu na ko ci sëñ Fallou Mbacke. Bu dee damaa yaakaar man déposé sama ñaari oto, jël ko ngir sama zëya garage, ma rey askanu transport war a askanu transport goney Touba, regroupement Mbacke Touba, keneen du ma ko def, du ma ci déposé. Dañ koy waxtaane ba mu leer, mu leer ñëpp, ñu wàññi accord yi. Dama lay wax bu baax a baax. Comité am ci oto yi, ku nekk doon ci ab seera, ñu xam oto yi doxi ni muy leer. Nga joxe sa 1 million 500, ñu naa la oto diw bu paane mooy dépanner oto diw. Ku koy def amoo xalaat. Oto yi du oto. Njëkkee na Tëngéej, njëkkee na Kër Massar, gaare nañ Touba gi, dañuy gaare. Ku ci defar sa xaaj da nga perte. Du ma leen defal promotion.
Non gab, bul diaboliser, bul jël xelu gone yi di ko jaxase. Gab, li ngay wax ni Non gab, attends, defal ndànk, doucement, bul diaboliser.
Waxuma ki dof de. Waxuma ki dof. Dama ne man diaboliser wu.
Sëñ Modou, daa mel ne émission bi mi ngi xaw a jate.
Waaw, bàyyi joxe
Dama bëgg nga xam ne.
Nan tàggoo.
Bëgg naa ñu dellu siwaat.
Waaw, jubanti ko, waaw.
Ñu dellu siwaat. Boo xoolee Soo xoolee ci àll bi ñu nekk nii pour l'instant, mooy kenn ku ne rek di waxe kiyam.
Non, tànguñu
Sëñ Gab maanaam sëñ Gab li mu leeral nii, maanaam Sëñ Gab li mu leeral nii ak li si Abdou Fatah mi la leer ñoo yem.
mais damay leeral lu lëndëm.
Boo xoolee si Abdou Fatah dafa wax ci cadre oto yi vert blanc yi, ñu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi. Te itam moom déposé na ci vert blanc bi, waaye tamit dégg nga li mu wax ci vert blanc yi. Nee na moom bu dikkoon tey pour ñu toxal ñi fa nekk, du d'accord ci loolu. Tey nag Tey nag sëñ Modou, loolu c'est normal.
Attends tuuti, ma wax la.
Fi mu toll nii yow soo déposé woon ci vert blanc yi, yow sëñ Modou, en tant que sa gare bi nga xam ne moom nga tuddi Ba Idi, te ñu indi la fa ñaari oto ne la da ngeen di rey seen taximan yi fa nekk, kenn du dem, doo ko nangu.
Non, demewul noonu.
Non, dañuy waxtaan rek comme débat la dañuy waxtaan.
Fayda ñoo lay dàq yow gën a gar.
Bàyyi Sëñ Gab mii tamit ka daale ka li mu leeral nii ak ndax déposé wul foofu la gisee. Xam nga gisin bi Xam nga gisin bi, xam nga boo xoolee sëñ Modou, xam nga sëñ Modou, boo xoolee gisin yi ci même waxtaan bi ñoo bokk.
Damaa boot njaboot.
Moo tax buñ organisé débat bi rek, yaakaar naa ne ku ci ne dana ci mën a jëlee xam-xam boo xamante ne léegi dañoo bëgg ñëw ci sëñ Abdou Fatah. Bu ko defee ñu wax ci waxtaan ci cadre safoor. Xam nga comme yitti nga ab vraiment te itam maanaam comme ni nga ko waxee léegi, safoor ak melokaanam ak nan la war a mën a comporté woo ci ab liggéeyam, soit safoor bi, apprenti bi, ndax ki nekk apprenti dafa bëgg nekk safoor, ki nekk safoor tamit ak ba ëllëg bëgg naa nekk leneen, jiite yeneen méthode yoo xamante ni day comparé wu ci safoor. Nan la safoor wala comporté woo ci ab liggéeyam ak yan la apprenti wala comporté woo ci ab liggéeyam ba ko gis naw ko, ko gis nawloo ko, jox ko cër, jox ko li moom, jox ko wàccuwaayam, sëñ Abdou Fatah?
Waaw, fi ma ci départ rek mooy jox gëdda oto bi ñu lay njëkk a jox. Parce que moo koy départ mooy Modou mi am na lu ko ci leer. Ndax man tara bi ma yoroon rek, ñoom gisoon nañ ko. Man bépp oto bu ma yor rek moom damay fexe ba client bu ciy dugg dina xam ne oto bii de borom yemul ci xoolal salaire rek. Bu ma ne woon maanaam dañ may fay salaire kese, mais dama ci doon def loo xam ne xoolal sama xaalisu bopp. Xaaruma ci chauffeur bi, ñoom xamoon nañu oto bi ma yoroon.
Waaw, dëgg la de.
Dama ko fexewoon ba oto yi nekk ci dëkk bi, ab tata dàqu ko ci woon.
Waaw, te it noonee laay dunde ba léegi. Kon chauffeur, fexeel ba yow li nga yor muy départ ko ci yow sa bopp, yor comportement bu baax, di sol lu set, di wax waxinu yiw.
Macha Allah.
Matériel bi nga yor it, nga fexe ba ku ca dugg rek, moom dana naw naw goo xam ne mën na am sax bu wàccee jour boobu dana jël sa numéro pour bu ëllëgee mu amaat yaakaar ci yow. Parce que loolu ma jox la ci benn exemple rek. Am na benn waay bu ñuy wax Cheikh Faye. Bi may yor fii kaar, dafa ñëw benn jour rek jóge Dakar. Soxnaam moo doon liggéey fii ci benn hôpital. Buy wàcc ci bu saa yu fi ñëwee rek, chaque semaine, par weekend la fi ñëw. Bi mu ñëwee dugg sama oto. Bi mu ñëwee dugg sama oto, ma yóbbu ko. Bi muy dellusiwaat, dafa toog, man gisuma ko sax. Mu toog toog ba ma yeb. Mu ñëw daan: "Ah sa waay, man de yaa ma yóbbu woon keroog." Ma ne ko: "Ah." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Bàyyi ma ci xel sax." Mu ne ma: "Damaa gis sa oto bi keroog bi ma ci duggee ak ni ngay dawale, daf maa doy. Ma gis it oto bi silwiise lool. Looloo tax tey bi ma ñëwee ma xaar la." Ma ne ko: "Loolu sax bàyyiwuma ci xel de." Wallaahi, kooku xoolal usine bi ma njëkk a dem Dakar pour dawal fa, moom moo ma fa yóbbu. Ñu fay ma salaire boo xam ne kenn mësuma ko fay. Yàlla dogal usine ba dem ba tëj. Muy jeex, ma koy ñaanal. Yàlla defal ko jàmm.
Amiin, bakk Sëñ Tuubaa.
Ba tax na fii ba léegi nii, saa yu ma dajalee mbooloo mi may àndal, dama leen koy wax. Ak ku mel ni Fata Touré, moom it gone yi muy yor di leen tàggat, ay gone yi chauffeur, daanaka jugul ci di fexe changer seen comportement, muy sol ay yére yu yiw, di sàmm matériel bi ñu koy jox, parce que foofu ngay déparé. Ñun noonu la ñuy doxee ak ñi nga xam ne moom lañ nekkal. So parce que chauffeur moomul, maanaam surtout yow nga ne da ngay transporter ay doomu aadama ba pare di dàqee, loolu lépp ci comportement la.
Waaw.
Ñun gaar bu ndaw, am na fu ñu teg foo xam ne maanaam koñu armeel yi, boo toog jógee station Serigne Kay ba première koñ bi.
Pour koñ, waaw.
Ba deuxième koñ bi, boo fi dàqee, boo ñëwee bala ngaa bindu da nga fay 1500.
Boo fi dàqee.
Waaw, jóge ca koñ bee ba ci koñ bi, 1500 la. Ba pare oto bi nga doon dàqeel bi nga doublé, boo ko doublé rek, fekk taxawul di wàcc client, même boo ko doublé ci diggante boobu, boo ñëwee 1500 ngay fay bala ngaa bindu. Ba pare moom moo lay njëkk a bindu nag boole ci.
Ki nga doublé.
Ki nga doublé.
Bu njëkkanteeg moom bindu.
Waaw.
Soo njëkkatee moom pour doubler ko, pour njëkk bindu.
Pour bindu, waaw.
Bala ngaa bindu da nga fay 1500 ba pare, te moom mooy njëkk a bindu ba pare. Nga fay 1500 door a bindu.
Très bien.
Bu dee ca Ndindi, Serigne Galas Mbacke moom sëñ Abdou Fata dafa toog benn, xam nga foofu la daan toog ci buntu këram.
Toog ci buntu kër gi, macha Allah.
Tey dafa def dafa ñëw di maasale boo doonaay daw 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 ba mu yàgg mu wax ñu ko. Dañoo samp ku mel ni Baye Géwél. Sunu mag la moo xam ne ci garage bi la nekk. Oto la yor nag, mën nga ko bañ a xam. Ak sama beneen waaye boo xam ne mu ngi ci buntu hôpital bi, pharmacie la yor. Dañ faa bàyyi ay numéro téléphone ci ñooñu pour léeg-léeg ñu def loo xam ne man Fata maa yi fi mën ngaa def loo xam ne du ma ko fekkee.
Waaw.
Soo ko defee moom day jël téléphone am, joxe numéro oto bi, oto tel tel. Fii ñu koy tere daw na fi, def na nangam. Yaa ngi dégg? Bu boobaa oto bi 6000 francs ngay fay bala ngaa bind. Bu dee ñaari oto yu ko doon def, kenn ku nekk 6000 ngay fay ci garage bi. Boo ci discuter dara, dañ lay yóbbu police nga fay 12, gendarmerie nga fay 12 000. Loolu lépp ci comportement chauffeur la. Kon ñun li ñu war mooy gën a jox liggéey bi gëddaam.
Macha Allah.
Chauffeur ba njaatigi lu la jox otoom it, li war sa diggante yéen ñaar mooy gis nga matériel am bii boo ko defee ni mu waree, di weer si normal, moom coow du am.
Dëgg la de.
Te beneen ba ca des mooy boo ko tegee ci yoon, balaa yàgg Yàlla suñu borom dina la ubbil buntu yow itam pour nga am sa yëfi bopp.
Macha Allah.
Loolu mooy.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Fatah. Sëñ Modou, daa mel ne am na ñeneen ñu war a ñëw toog après def émission. Boo xoolee yaakaar naa 17h51, yaakaar naa mooy 9. Kon yaakaar naa ne waxtaan wi luñ bëggoon a développé lépp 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 sax xëy na xëy ci diggante bi. Mais nag yónniwul ci benn. Te itam xam-xam génn na, xam-xam ball na, ku ci ne génn na lim yor ci xam-xam. Jàpp naa ne njariñ mën na cee fañe. Man mi nga xam ne doo sëfoor sax, pour l'instant man maa ngi ciy jànge lu bëree bëree bëri. Kon suñu Modou, dama lay bàyyi rek nga ànd ak gars yi, bu ko defee ñu close débat bi, ñu waxtaan, ñu daal di tàggoo. Mën a xaar mag ñi nga xam ne ñoo war a defaat émission, incha Allah, bu ko defee ñu mën a tàggoo ba beneen yoon, ñu mën a gën a développé liggéey bi, macha Allah, sëñ Abdou Fatah.
Incha Allah, di kontaan bu baax rek ci émission bi ak gan ñu màgg ñi ma dalaloon.
Ndeysaan, aha.
Di dellu di nuyuwaat sama waa garage Banque Islamique en face tapis rouge, arrêt Baye Idika. Di nuyu sama secrétaire général Aada, di ko siyaare, di ko ñaanal yaram bi daal sutante sama borom woyofal ko.
Yàlla wér.
Mboolem ñu tawat ñëpp. Waa arrêt ba nag boobu ma kenn ci kaw, ku fa nekk rek ak ku fa nekkutoon ñëpp nuyu naa leen. Di gërëmaat, di kontaante bu baax, am kontaan sama gan ñi ma daloon, ku ci mel ni président Gab. Di ko gërëm, di ko ci OFTM. Coow li bari na mais ko disponible.
Ku baax la nag, ku baax.
Maa ngi koy gërëm bu baax.
Wallaahi, ku baax la ndeysaan, ku baax.
Di gërëm Abdou Fatah Faye président. Di rafetlu bu baax sa condition yi ngay liggéey, am na solo.
Macha Allah.
Consultant bi di Abdoulaye Ka. Di gërëm le technicien Ibrahima.
Ah, ëpp naa def xale bi.
Kontaane.
Xale bi.
Waaw.
Xale bi, xale bi suñu dawam si la suñu Ndeysaan.
Tàggoo boo xam ne du nekk tàggoo. Yal nañu Yàlla may gudd fan ak May nuyuwaat waa Alxu transport.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Di wax ne nañ tijjiwaat xel yi rek. Nañ gën a booloo. Nañ gën a suude. Tañ teg mbir yi ci dëkk. Te bàyyi naxante bi.
Macha Allah.
Suñu njiit yi bàyyi ñu xel. Man contesté wu ma kenn. Coow li nag bari na, mais damaa nekk ci secteur transport. Yàlla teg ma ci bopp guy si alom nga ma taxawal ko yore GIE bi muy Makaarimal Axlaaq. Kum neex ba ko nangu, mais Sëñ Tuubaa nangul na ma ko.
Macha Allah.
Te luy wéy la.
Di jaare waat Pape Seck.
Macha Allah.
Kenn koo xamante ni da nga jël décision pour Neneen.
Président Pape Seck, code de la route.
Waaw, may nuyu président Pape Seck bu baax a baax, di ko jaajëfal. Di nuyu président Idika bu baax, comme dama koy tëjee. Jimboor yi maa ngi koy nuyu. May nuyu Ablaye, di nuyu Abdou Fatah Faye, di nuyu Pape Mbaye, di ñaan Yàlla fëgg boppam. Dafay wax ne ko na delsi jóg ci xeex bi, ñu continuer xeex. Incha Allah liñ suñ àq ak suñ yelleef ci renouvellement parc automobile bi, bu dee man de gënalu ma, waaye bu fekkee dafay bëgg a wàccit ñu waxtaane ko comité am ñu teg ko ci aw yoon. Lii laay nuyoo, di nuyu sama waa garage.
Macha Allah.
Sakho sama secrétaire. Di nuyu sama trésorier sëñ Fallou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu sama waa bureau, di nuyu sama staff. Di nuyu ñoo xam ne sama staff lañ. Di nuyu ñi nga xam ne nag Yàlla dogal na. Ah, may nuyu nag genn kilifa ci dëkk bi, Serigne Dan Mbacke moom sëñ Abdoulaye Baax. Di nuyu Serigne Bassirou Abdou Khadir. Di nuyu police, gendarmerie. Di nuyu nag benn waay boo xam ne bëggul ma tudd turam. Yàlla dogal fan yi daf may wax ne ma dafa tiit sama sécurité. Ma waxoon ko ne ko Yàlla moo yor sama sécurité. Ndaw laalu ne ci àdduna. Mu dem ndeysaan ba mu jaral ko mu jël alalam, barke Mouhamed. Yaa ngi may dégg? Jëlal ma gardien sama kër, jëlal ma sécurité pour may ànd ak moom. Kon maa koy wax ne ko ba may dem rajo du ma ànd ak kenn. Kon maa ngi koy nuyu jàmbaar jooju, tey ñaan Yàlla yàggal sa am-am. Ma lay wax ne nañ bàyyee ruu gi ak suñ borom, tey xeexal transport, kon transport.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Kam, tabarkàlla. Aha, sëñ Abdou Fatah, aha.
Waaw, xanaa di dellu santaar rek mboolem ñi ma seqaloon émission bi rek. Maa ngi sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di gën a santaat rek sama baay ju baax jooju nekk nit ñi, muy baay Maguette Bak. Maa ngi koy sant bu baax, di santaat Abdou Fatah Touré moom it, ndax xeex bu ñu sumb rek ñun ñëpp a ciy ànd, ak ku mel ni secrétaire Bara Seck ak chef de garage Omar Kébé. Ñëpp daal maa ngi sant ñëpp daal, di leen wax ne lépp daal ñun la rek. Defar moom bu jotee ñun ñëpp nañ defar rek. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Waaw, di sant nag samay soxna, maa ngi leen sant bu baax, parce que waroon naa leen jiital ci nuyoo bi.
Waaw, man maa ngi sant yaay xale bi ma tudd turam ci rajo, di jàmbaar, di ku ma jàppale, di sama aawo.
Jërëjëf.
Waaw, may sant Ablaye. Ablaye, maa ngi lay sant. Ndaje mi tey li ma ci gën a neex, wax dëgg Yàlla, mooy tey xam nga ne du ñu ay noon.
Macha Allah.
Modou mi tamit vraiment, bu la neexee faral far parloo laay bañ di far di nëbbutu. Yow da ngaa fés. Nee naa la nag mën naa rafet.
Macha Allah.
Ablaye, maa ngi lay nuyu. Boo demee nga nuyul ma góor gi, xamal ko ne ko tolloo tuñ ay at. Yàlla dogal na nag dafa am ñu mu yor. Ci paa bi laay tàmbalee ci tànkam, di tibbi tànkam pour mën a yegg ci ñooñu. Waaye ay Idi, maa ngi lay nuyu tale yëgal ndaje mi tey, ñaan sa teewaay.
Macha Allah.
Di woo axlu transport, di woo ñëpp.
Jërëjëf. Su ma paree maanaam dañuy waxtaan. Ah, sama sëñ consultant.
Waaw, xanaa li may njëkk a def, waroon koo njëkkee te doomu aadama di fattu, suñu xel fattoon ñu, muy sunu nijaay ju fi waajuram bàyyee ko woon, muy Jabel Diop, nekk safoor tata, di ko Yàlla baaxal. Waaye du waajuram jooju, comme ni ma ko waxee rek, amuñu ci ab tiit, ndax taalib Cheikh Ibra la, muy Baye Diop. Man de jot yi ma ko di gis a gis yëpp, heure boo gisee der gaa ngi ci ndigg li, ku mus la wàcc. Dañu ñaan ci doole Cheikhul Khadim, Cheikh Ibra saa borom boole ko Cheikhul Khadim, mu jox ko maam daal, moo ci gàttal muy yërëmal ko, yërëm ko daal. Di nuyu bu baax foofu ma bàyyee ko, muy suñu waa kër. Di nuyu suñu maam, suñu xarit.
Macha Allah.
Président yi dikka. Di nuyu bu baax mboolem ku ne ci kër gi, muy Baol Média TV ak Baol Média FM.
Di siyaare bu baax sëñ Ibrahima Khalil.
Jërëjëf.
Ak kilifa kër gi sëñ Modou Diouf.
Macha Allah.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Baye Cheikh Saw, sëñ Mor Ndaam Saw, di nuyu axlu Daaween Daaru Saw, bawuma kenn, di nuyu nag sama maara yi ci yoon wi ak sëriñ yi nga xam ndeysaan ñoo may jàppale ci ñaan yi. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Gab, tabarkàlla. Waaye tamit jërëjëf Serigne Abdou Fatah, tabarkàlla. Waa jërëjëf si Modou, am na solo lool. Yàlla na Yàlla dolli jàmm rek. Xam naa di bëgg ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.